Voilà, top, c'est parti. Mesdames, Messieurs, bonsoir, salam alaikum. Merci encore d'être là ce soir. Ñu ngi leen di nuyu, di kontaan bu baax seen présence fii ci biir Galeyabi Night Club de Kébémer, notre partenaire en l'ambiance. Ci biir loolu aussi, ñu ngi nuyu suñu partenaires yi nga xam ne actuellement ñu ngi ñuy suivre ci suñu site di Kajoor Info, di béggee toute l'équipe. En même temps, tey nag mu doon plateau boo xam ne c'est spécial pour une première à Kébémer. Ñu fas yéene waxtaanee lu bëri ci li nga xam ne tey moo dugg ci côté culture bu Kébémer. Fii dañu gis ni Kébémer, macha Allah, dafa doon dëkk boo xam ni doon dund culture bu baax a baax a baax a baax. Mais ñu toog benn moment mu am benn stand-by boo xam ni kenn defatul benn activité culturelle fii ci diwaanu commune bu Kébémer. Looloo waral tey ñu àndandoo ak waa Kajoor Info, suñu site bi nga xam ne il est bon, il est partout, partout dans le monde. Foo ko bëggee rek mën nga ñu xool ci biir. Moom la ñu àndandool tey pour présenter suñu plateau, muy première émission bi nga xam ni moom la ñu fas yéene def fii ci Galeyabe. Ci biir loolu aussi, muy le lendemain de la Tabaski. Ci biir loolu ñu ngi baalu ak ñëpp, di leen ziar vraiment ci fête bi nga xam ni moom la ñu jógee. Tey nag programme bi ni ñu ko tëralee mooy programme bi di bu riche lay doon en couleur, parce que dañuy fas yéene àndandoo ak les artistes locaux, quelques artistes. Bon, mel ni am nañ ci deux artistes yoo xam ne ñoom ñooy dund ci côté mbalax bi. Am nañ deux aussi, deux rappeurs, deux groupes de rap yoo xam ne aussi ñu ngi fii. Y aura aussi des comédiens, les artistes comédiens. Am nañu deux artistes comédiens, plus ki nga xam ni, bon, c'est quelqu'un qu'on ne présente plus fii ci diwaanu Kébémer ci côté culturel, côté culture, mu ci def lu am solo, di un artiste moom ci boppam, muy Xaasum Diop mi nga xam ne moom mooy le gérant de la boîte. Mais avant loolu, émission bi tey daf ma ko séq ak suma sœur, suma partenaire, suma xarit, muy Fatima. Fatima, maa ngi lay nuyu, di la dalal, naan la bonsoir, ah, di la baalu ak tey wax ni sa sanse, macha Allah, rafet na.
Merci Alba. Avant tout, maa ngi lay baalu àq te di baalu képp koo xam si ni moo ngi ci plateau bi, di nuyu waa Kajoor Info ak képp ku ñuy seetaan fii ci Kébémer ak li ko wër. Seen plateau moo ngi noonu, comme ni ñu ko waxee, spécial ndewenal lañ wax, kay wane sa sañse. Kajoor Info di leen ko defal. Gis nga plateau bi ni mu macha Allah wee Alba. Tey incha Allah rabbi Kébémer dina gis lu rëy. Ñu ànd ceeg aussi tamit doomi Kébémer ñii di yëngu ci wàllu mbalax, rap ak ñi nga xam si ni dañuy reetaan loo tey ba nar a kekku. Incha Allah rabbi ci kanam tuuti rek ñu ñëw ak yéen.
Merci Fatima. Comme ni nga ko waxee, c'est la fête ce soir et l'heure de la fête, c'est la fête, mais à travers Kajoor Info, tout est possible. Comme ni leen ko waxee, sans plus tarder, parce que lépp tamit ci heure lay doon. Nous sommes en direct sur Kajoor Info. Képp ku bëgg tamit mën nga ñu am, je sais pas, xam naa ni ci kanam tuuti danañ ma wax fooy jaar ba télécharger ko wala fu la neex nga jaare fa pour am Kajoor Info. Mais dañuy démarrer léegi ak suñu invité, muy DJ Xaas lañ ko gën a xamee ci Xaasum Diop. Xaasum Diop, ne wax naa leen ko léegi, c'est quelqu'un, nee naa la, boo xam ne jaratu ñu koy présenté ti fii ci Kébémer, parce que nekkoon na fi animateur bi muy jógee université, animateur la. Léegi nag mu nekk fii en même temps gérant boîte. Donc kon kooku am na wàll ci culture bi. Xaasum, maa ngi lay nuyu, di la dalal, naan la ñoo ngi lay souhaiter la bienvenue. Xaas, na nga doxalee?
Jërëjëf DJ Alba. Salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu invité yi nga xamante ni noo ñëw fii yëpp, di invité, di nuyu aussi Fatima mi nga xamante ni moom nga bokkal plateau bi, di nuyu waa Kajoor Info ak ki nga xamante ni moom moo nekk seen njiit, ñu koy wax Abdourahmane Ba, di leen féliciter aussi ci initiative bi nga xamante ni moom nañ def, parce que fekkente ne ay jeunes lañ, dynamique, am esprit entrepreneuriat, daa du xalaat ni danoo war a yëngatu ci mbirum communication, daal di taxawal Kajoor Info pour jéem a suqali Kébémer. Buñ si tegee nag, daal di xool ba benn jamono ñu gis ni culture Kébémer dafa xaw a nasax, ñu daal di xalaat plateau, woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs yi, ni dañuy jéem a waxtaan, xool lan moo indi loolu. Donc du ñu def lu dul di leen ci jaajëfal bu baax a baax, aussi di leen tatagal, di leen wax aussi seen affaire bi yàlla na jëm ci kanam. Donc di dalal invité yépp fii ci biir Galayaabe, DJ Alba di leen wax dal leen ak jàmm.
Merci beaucoup DJ Xaas. Waxtaan bi am na solo, rafet na, macha Allah. Aussi comme ni la ko waxee, avant ñuy dëggu ci waxtaan bi, suñu temu tey Xam nañ ko mooy li nga xam ne mooy culture bi, lan moo tax mu sooxe fii ci diwaanu Kébémer. Te ay moment dañ daan gis, bon, activité culturelle daf daan bëri ci dëkk bi, xale yi di génn di divertiru, parce que loolu aussi dafa am solo ci dëkk. Bon, moment bii nag ñu toll benn moment boo xam ne ça fait un bail bi ñu gënee dégg ay activités culturelles yoo xam ne am na benn réussite bi à 100 % kam yi fi daan am. Looloo waral tey ñu war a indi suñu waxtaan. Yow am na loo ci xam parce que am nga loo ci dund. Tey pour yow, bu ma la doon poser question di la laaj xaas tey, lan moo suul culture bu Kébémer, lan nga may wax en tant que présentateur et DJ?
Jërëjëf Alba. Yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee, Kébémer ak fii ñu toog ñu koy wax complexe Galayaabe, nekk hôtel ak dancing, yaakaar naa vitrine la woon ci culture même au niveau national et international. Parce que soo dee seet ay années ci ginnaaw, ay nit dañ doon jóge fu nekk di ñëw Kébémer ndax ni Kébémer yëngutoo woon ci wàllu culture. Mais gis nañ ni année yi mbir mi dafa dellu ginnaaw bu baax a baax a baax. Spectacle yi wàññeeku na, bon, événement yi wàññeeku na, artistes yi tamit mënatunoo épanouir comme ni ñu doon def bu njëkk ba. D'ailleurs bi mbas mi ñëwee nag moom dafa gën a doggale affaire bi mu daal di egg terre. Mi ngi doon soox ndànk-ndànk sax, mais bi mbas mi ñëwee yaakaar naa ne la doggale affaire yi mu egg terre. Ci sama xam-xam bu gàtt nag, parce que ni nga ko waxee, maa ngi ci culture bi di jàppale jeunes yi, di jàppale xale yi. Yaakaar naa ni fii ñu toog def na promotion wu artistes yi nekk Sénégal yépp. Amul benn mbalaxmaan boo xamante ni ñi ngi koy dégg jamono ji ñu toll nii, wala amul benn rappeur bu mag boo xamante ni ñi ngi koy dégg jamono ji ñu toll nii te Galayaabe deful promotion. Ay yooni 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 ñëw nañ fii. Mu nekk loo xamante ni day contribuer ci seen mënin, parce que Galayaabe ni mu bindoo, bu fi artiste dee ñëw di produire, chaleur bi nga xamante ni moom mooy am entre nit ñi ak artiste bi, public bi, loolu da leen di jàppale bu baax a baax pour ñu gën a mën métier mi nga xamante ni dañ koy def. Donc ñi fi jaar ñëpp mbappat laa ko tuddee, dañuy dem ba mujj gi soo leen gisee sur scène da ngay xam ni ñii yàgg nañ jaar ci ay boîte de nuit yoo xamante ni yàgg nañoo communier ak public bi. Bu demee ba public bi sori leen tuuti sax, du leen wàññi dara. Mais tey gis nañ ni li nga comme ni nga ko waxee noonu, li nga xamante ni nii moom mooy côté culture bi, muy jeune rappeurs yi, di jeune mbalaxmaan yi, di théâtre kat yi, di ñëpp ñoo xamante ni dañuy yëngu ci culture ci commune bi, gisatuñu seen bopp ci mbir mi.
Mais lan mooy affaire bi quoi?
Loolu nag man jàngat bi ma ci am bu ci bari mooy premièrement autorité yi nga xamante ni danoo nekk ci commune bi, de quelque bord que ce soit, ak autorité bu mu mënti doon. Autorité nag bu ñu ko dee wax ci commune, man jàpp ma ni mooy ki nga xamante ni dañ koo jox ndomba tànk rek, mais képp koo xamante ni nii yaa ngi góorgóorlu di am as tuut, war nga as tuut soosu nga xamante ni moom ngay am, war nga si yëkkati as tuut di ko dimbalee sa rakk yi nga xamante ni yaakaar nañ ni lii ñuy def moo leen si mën a génne ëllëg. Kon jàpp naa ni ñëpp ñi nga xamante ni nii dañu ay aîné lan nekk ay autorité en quelque sorte, danoo war a jàppale xale yi, parce que àdduna toll na foo xamante ni nii spectacle billetterie rek yoratu ko. Su fekkente ni da ngaa jàpp nga ni man tey lii may organiser si billet yi rek laa yaakaar pour organisation bi jëm si kanam, da ngay dem ba mujj gi da ngay toqi, parce que da ngay def def defaat, dootoo ci mën a génn.
Kon léegi mën nañ xam ni loolu ci côté promoteur bi ou bien ak côté artiste bi? Si kan la war a doon? Parce que aussi parfois fii li ñuy gis si artistes yi nga xam ne ñoo fi nekk, bon, ñoom du ñu jël seen ay responsabilité bopp. C'est rare pour ñu jël seen ay responsabilité bopp ne tey damay tëgg. Mais il faut ñu xaar ñoom ñu ñëw engagé leen pour ñu mën a tëgg.
Non, loolu sax mi ngi am. Artistes yi nga xamante ni ñu ngi doog a door, gis naa ni ñu bari sax des fois dinañ ñëw ni la da grand, danoo soxla salle bi, danoo bëgg a tëgg, danoo bëgg a def nii, danoo bëgg a def nii, nga yombalal leen ko, jox leen ko. Mais suñ tëggee ñaari yoon, ñetti yoon, après da ngay gis ni affaire bi demewul nin ko bëggee. Après tamit ñu découragé wala ñu bàyyi.
Loolu public bi la ou bien turu artiste bi la, ci talent wam la, ou bien je sais pas.
Li ci ëpp, comme ni ma la ko waxee, ñaar, promotion wu artiste dafa compliqué. Artiste mën naa ñëw liggéey ay at yu bari sax di maye billet pour def promotion ba nit ñi xam ko, miin ko, di doog a commencé di jouer. Am na ay événements yu mag yooyu am Ci maanaam capital. Ni ñuy monter événement yi, bon, peut-être que nit ñu bari am na ay dossiers yoo xam kenn du ko wax.
Dëgg la.
Parce que da ngay gis benn nit boo xamante ni day jënd 100 billets, jàppalee ko artiste bi. 100 billets yooyu dañ koy maye après. Léegi soo demee foofu mu fees dell, nga foog ni ci artiste bi la, mais fekk dafa am ñu ko jàppale jëndal ko billet yi. Moo tax ma ni la lu ci bari sooxe bi mi ngi am yam ci autorités yi. Autorités yi nag, bu ma ko dee wax, mooy ñëpp ñoo xamante ni nii am nañ tuuti doole, dëkk Kébémer, dëkk ci commune bi wala ci département bi, war a mën a jàppale xale yi. Loolu jàpp naa ni ñooñu bu ñu jëlee seen loxo ci culture bi day feeñ. Te mën naa joxe ay exemple yu bari. Théâtre kat yi ñu ngi fii toog, des fois dañuy am problème ku leen jàppale, duñu ko am. Ñoom maa leen di jox fii ñuy répéter, xam naa bu baax li may wax. Des fois ils ont des problèmes sax pour am ndox mu sedd mun naan fii. Xam nga loolu tamit day décourager artiste bi. Tey jii nag bu fekkonte ni nii am na ay nit ñoo xamante ni ay bonne volonté yoo xamante ni ñi ngi taxaw di leen jàppale si li ñuy liggéey, day tax ñu gën a sawar ci affaire bi. Moo tax ma ni la doomu Kébémer yi nga xamante ni nii je les appelle autorité, ñoo war a mën a ñëw jàppale art bi.
Est-ce que ñoom les artistes daw nañ tamit envers les autorités pour wax leen seen ay besoins quoi?
Loolu nag xam naa ni Certainement loolu moom xam naa ñoom su ñëwee toog fii, peut-être dinañ ci mën a indi ay leeral.
Fatima, waaw.
Mais xaas, on dirait que dañ Olof Ndiaye daf ne bay sa wewu tànk. Yow mi nga xam ne si ne yow yaay géré fii di Galayaabe Night Club, comme ni ñu ko daan déggee autant, nga xam dañ ko daan dégg ci rajo yi ñuy publicité, def ay pub yu bari. Galayaabe am na lii, Galayaabe am na laa. Est-ce que du yow tamit jotul tamit nga defal leen promotion? Parce que xale yi fi nekk léegi ma gis ni ay tout tànk lan, peut-être amuñu audace wala ñu am ay seen relation daal entre ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo nekk autorités yi ngay wax noonu. Mais yow mi nga xam ne yow yaa ko gérer, est-ce que jotul tamit nga def ay effort? Parce que Galayaabe ni ñu ko daan déggee bu njëkk ak léegi, c'est diamétralement opposé. Nekkatul loo xam ne kii na daal.
Jërëjëf Fatima, loolu wax nga dëgg. Ñun xam nga tamit loo gis temps la ci àdduna, parce que ñun def nañ fii presque 15 ans de spectacle. Badou muy liggéeyandoo nañ lu ëpp 15 ans ci ay spectacle.
C'est vrai.
Donc day am benn moment xale yi ñoom ñooy war a ñëw jël relève bi. Parce que man, moi qui vous parle, mën naa lim fii ay artistes yu bëree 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 bëri yoo xamante ne nii tey nekk ñu ngi leen di dégg ci Sénégal. Participer naa bu baax a baax a baax ci seen réussite.
C'est ça.
Ba si koo xamante ni sama xarit la, am naa droit tudd ko, Mor Père bu xar. Tey fu mu toll mën naa ni ñun ñii la. Parce que ngumba ngewul la doon jóge di ñëw fii, ñuy organiser, ñuy am tuut di ko séddoo ba Yàlla def li mu def.
Parce que dëgguma la foofu, tu sais que Mor Père bu xar, man maa ko tudde Mor Père bu xar.
Voilà.
Man maa ko njëkk a woowee Mor Père bu xar. Je me rappelle boobu maa ngi benn Miss Sénégal la woon ak Ambroise Gomis. Boobu c'était trois régions, muy la région de Diourbel, Louga ak Saint-Louis ñoo fi daje woon Miss Sénégal. Jour boobu laa njëkk a yooxu Mor Père bu xar. Keroog bi may publicité ba yooxu Mor Père bu xar, moom ci boppam dafa jaaxle, parce que Mor bu géwul lañ ko daan woowee. Mais ak taasu bi mu daan taasu Père bu xar bi, looloo tax ma par inspiration ma dugg ci Mor Père bu xar. D'ailleurs gis nga léegi succès Bamba, Yàlla dogal na ni tur boobu moo koy jox succès bi mu am. Donc loolu yëpp mu doon artistes yoo xam ne ñoom dëkkuñu fi, mais ñoom dañ daan ñëw, parce que moment boobu fekkoon na ni Kébémer lépp mi ngi woon ci suñu loxo ci commune bi, du côté culturel. Mais léegi boobu je sais pas c'est quoi.
Merci Alba. Waaw, loolu nga wax noonu dëgg la. C'était juste benn exemple boo xamante ne maa ngi ko doon joxe par rapport ak li nga xam ñun liggéey nañ ko yëpp ci culture.
Ay Harmattan aussi.
Waaw, parce que Rappeur boo xalaat.
fi daan am aussi.
Waxuma kenn de, koo xalaat rek.
Daara ji aussi.
Koo xalaat rek indi nañ leen fii.
Fii sa Kébémer.
Fii ñu toog nii pour dancing bi ñu nekk nii. Benn nit rek, benn musicien laa mën ni signé wu ma ak moom contrat mu ñëw fii, muy Youssou Ndour. Su ko weesoo, képp koo xalaat signé nan ak moom contrat indi ko fii.
C'est vrai.
Doon jàppale ma en même temps artistes yi nga xamante ni nii ñoo ngi nekk ci dëkk bi. Di leen woo ñuy def première partie yi, di leen organiser ay harmattan, lu fi génn ñu séddoo ko ak ñoom. Mais xam nga jamono day dox dox boo xamante ne nii day toll foo xamante ni xëy na yenn saa yi tamit di nga xaw a am yeneen occupation yoo xamante ni xëy na moom mooy tax yenn yi doo ko def. Mais li nga xamante ni man jàpp naa ni bu ma dellusee ci question bi, moom moo gàllankoor culture Kébémer.
Kébémer, waaw.
Bi ci njëkk wax naa leen ko mooy ñi war a jàppale xale yi te jàppalewuñ leen. Beneen bi ci topp moom mooy sponsor amu fi. Te sponsor buñ ko dee wax jarul ñuy xalaat ñi nekk Dakar Wala ay sociétés yoo xamante ni yu mag lan. Même les entrepreneurs locaux yi nga xamante ni nekk nañ fii ci commune bi, ci biir département bi, war na noo xalaat jàppale seen rakk yi nga xamante ni nii danoo xalaat ni ci culture bi lañ mën a jaar pour génn ci. Parce que Kébémer du ci culture bi rek, ah, entre parenthèses, ci sport bi, ci feneen ak feneen. Kañ lañ fi mës a dégg un jeune footballeur boo xamante ni signé na, ñu ni professionnel la? Lan moo ko waral? Bon, ay temps doon nañ fi bégg ay mbër yoo xamante ni dañ leen di gembe fii, yóbbu leen Dakar. Ci côté yëpp dafa am ay côté, dafa am lu bari loo xamante ni day sooxe. Mais li ko waral, jàpp naa ni man ñi nga xamante ni nii ñoo war a mën a jàppale jeunes yi, ñoo leen jàppalewul.
Ok, merci. Ñu taxaw foofu tuuti xaas. Ñi nga xam ni aussi moom, comme ni nga ko waxee, ñoo war a jàppale artistes yi, jeunes artistes yi, ñoo leen jàppalewul, mooy doomu dëkk bi. Voilà, léegi ci biir loolu dañu toogal tamit jeune rappeur, moom nu mu tudd Ouz Blindé.
Blindé.
Ouz Blindé, c'est un alpulaar, comme ni mu ko waxee, air bi loolu la ma jox. Moom rappeur la, Kébémer la dëkk. Jox ko micro bi. Ah, moom it ñu waxtaan ak moom tuuti, doon dellusiwaat ci DJ Xaat. Ouz, maa ngi lay nuyu, MC.
Yeah, Ouz Blindé from Kebs Town. Boy bu ndaw, rappeur bu mag.
Yes, sir.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp. Yàlla nañ Yàlla boole baal, mu def ñu ay mag yu baax, barke Mohammed.
Ok.
Waaw, Alba, gis nga ko ni mu dugg see, dañoo rab de.
Non.
Nuyoo bi dañoo rab.
Mais c'est un rappeur. Il fallait Xam nga rappeurs yi en général nii la ñuy dugg see.
Ah, kon baax na. Nii la ñuy dugg see.
Dugg benn acapella bu ndaw, def benn affaire. Mais
Est-ce que kon ñun tamit duñ ko mën a poser noonu question yi daal?
Si, c'est possible, ah, parce que man ancien rappeur laa woon de.
Incha
Dama daan rap de. Ah waaw, voilà, merci. Yow fan nga dëkk Kébémer?
Maa ngi dëkk Kébémer, benn tali.
Benn tali Kébémer, quartier fële.
Daaru Salaam.
Darou Salaam. Yow kañ nga dugg ci rap bi, Ouz Blindé?
Depuis 2019 maa ngi ci rap bi.
Depuis 2019. Man su ma la doon laaj ñaata single nga génne wala album, lan nga may wax?
Si soo ma posé question si loolu, dama la si sawar a tontu.
Waaw, single bi wala album, da nga génne album?
Génnaguma album, mais génneen def naa lay tolloog sept single.
Sept single yoo xam ni yow yaa ko inspiré sa bopp. Kan nga ci àndal si?
Yëpp maa ko inspiré sama bopp, maa ko bind, maa ko prise.
Yow yaa def lépp quoi.
Maa def.
Mais yow da ngay dund kon musique en même temps. À part rap bi ngay def, ban liggéey ngay am?
Man rap bi kese laa dund, mais am na beneen liggéey bu may liggéey.
Moom.
Agent d'appui secteur eaux et forêts Kébémer.
Ah, eaux et forêt nga nekk. En même temps moom mooy sa liggéey quoi. Mais rap bi moom passe-temps la wala dafa doon loo xam ne da nga ko gëm, muy bokk sa dund?
Rap bi, avant may dem fee, rap bi laa njëkk a choisir. Moom laa gën a bëgg aussi.
Lan moo la dugal ci rap?
Bëgg ko ak def ko métier moo tax ma dugg ci.
Mais kon moom nga def métier wala da nga nekk agent eaux et forêt?
Laa def métier.
Ah?
Moom laa def métier.
Rap nga def métier. Mais Fatima ki mbiram doy na waar de.
Ouz Blindé, lan moo waral Ouz Blindé ji? Blindé ji maa jaaxal lool, Blindé.
Blindé bi.
Blindé bi, depuis temps booy Ngaaka laay déglu. Mooy sama Oui, képp nag kuy def lu neex ci rap bi rek sama idole nga, mais daal Ngaaka moo njëkk ci man quoi.
Ngaaka Blindé mooy sa idole.
Moo tax nga ne Ouz Blindé. Ouz, nga ne da nga nekk Eaux et Forêts di liggéey. Eaux et Forêts ba nga fa nekkee, yaakaar naa ci xëyi ndawi la, yàggul de xanaa.
Si, xëy ndaw yi ñoo ko dugal.
Xëy ndawi la. Kon yow nekkoo woon kon temps yi sa ginnaaw avant ngay dugg si rap, puisque génne nga sept single, nekkoo woon Eaux et Forêts, lan moo doon sa liggéey, lan moo doon sa activité avant boobu?
Boobu Mbuur laa nekkoon, foofu laa doon liggéeyee ci benn entreprise. Mais foofu laa gënoon a sawar ci rap bi quoi, ndax fii moom rap bi bëgg nañ ko fii, mais des na fi.
Ah, des na fi.
Yow doomu Kébémer nga, fi nga juddoo?
Doomu Kébémer laa, fii laa juddoo.
Lan moo téye rap bi Kébémer ba doxul?
Raw Kébémer li ko téye lenn li grand bi wax léegi rek. Xale yi bëgg nañ, mais amuñu ku leen jàppale. Tey da ngay tëgg programme, def ci benn somme bi, woote, kenn du wuy si.
Sa quartier mënoo fa créer ay fans club ou bien nga dugg si biir mbokk yi? Parce que tamit li ñuy wax am na y a des choses yoo xam pour avoir quelque chose faut nga def dara, ah. Et puis tamit ni olof di wax naan ku jëm ci dëkku bànneex, yoon wi foo jaar mu tiis, dina metti, mënul tëb tëb rek neex. Il faut muy metti, ngay galère wu di dem. Te Youssou Ndour nii bu la waxoon fu mu jaar, fi mu jaar yëpp, dafa fanaan di tëdd di yëpp ba tey fi mu toll aussi nekkoo sonné, y a quelque chose. Affaire bi dafa laaj benn job quoi, ndax yaa ngi toog di xalaat muy metti, ngay mujj di avancer, c'est ça. Mais boo bëggee tëb, je suis un rappeur, xëy suba ne dama war a nekk ci kaw, mais loolu day xaw a diis quoi aussi.
Loolu am na, mais ñun dañoo dund fii rap, dund feneen rap. Loolu tax ñu xam fii rap bi des na.
Rap bi dafa des.
Waaw, ndax tey da ngay tëgg benn programme, def ci xaalis, woote, def ticket, doo gis kenn. Te soo deful ticket, yow da ngay gis nit ñi.
Est-ce que aussi li nga aha moom.
Est-ce que Est-ce que médiatiser nga bu baax a baax booy tëgg programme pour ñoom ñu mën a ñëw? Parce que bu ko médiatiser wul, waxoo ni say mbokk doo nga xam ko tamit, kenn du ñëw de.
Non, da ngay dem ci ay pare def Say nit nga wax, mais pareil.
Est-ce que tamit aay Yow, est-ce que aay nga yow?
liñ lay andil. Am na si ñoo xam ne da nga leen invité, doo leen
Surtout loolu, est-ce que aay na?
Est-ce que aay nga yow?
Aay gi tamit bëgg nañ nga wan ñu ko fii tuuti ñun.
Parce que boo aayee, boo tëggee, gars yi dañuy ñëw. Ah, fii gars yi aay, ku fi aay, boo tëggee, gars yi ñëw.
Il faut nga wane sa bopp, ñun ñu mën koo xam.
Waaw.
Loo bëgg ci Pulaar bi wala ci olof bi, noo bëggee rek ma may la.
Ba xam aay nga wala aay.
Léegi dañu bëgg nga ñamal ñu ci pulaar bi tuuti ñu xool. Man pulaar bi laa bëgg, boy.
Yaa.
Yeah.
Indiram Blindé Boy, artiste guerrier fewnita game on hawa ana watno tottuma rim boy tegi o beat gongo celluɗo haalo belko cukalel toksel hakkille mawɗo watandi arde ɓuuri ande DJ yaltu ndaara Galsen hip hop ko min woni ngaari si rap pular dayi ko us o haali us o hulota mayde ko ɗum musi musi fof simi ari mi yawtat arɗo mi jangguinma rap o oustas imam hip hop noddiram rap o uddata kam damal ko ɗum musi musi fof ko min woni bam moyen.
Mais attends, non mais attends, bu leen ko tàccoogum. Non, non, bu leen ko tàccoogum. Ah non, non, bu leen ko tàccoogum, parce que Ousse lii mu wax ci alpulaar nii, dama bëgg nga wax ko ci olof, gars yi leer.
Tuddee ko Blindé Boy, artiste guerrier fi mujjee tee ëppi fan sa dafa war a jot moo ne sama bopp dafa war a jot ñu xam may kan may kii job ba ñëpp di ma sopp ñeme ñu gem bi booy nañ topp may teg muy tar sama ennemi tax ma yegg si bëgg ñu gis ma doon ko tekki seeni conseil noonu merci yëg ci bit bi daal di wàcc rappeur dañoo ma caat tekki jot amatul xaar teral mer daal di bégaat fi ma leen fekkoon laa leen fekkaat intro bi laa lay mosal adiye.
Yes sir, interview. Waaw, léegi mën ngeen ko tàcc, ñu tàcc ko bu baax. Vraiment c'est quelqu'un boo xam ne macha Allah mi ngi avancé bu baax ci hip hop bi. Ah xaas comme li nga wax, genre ñi war nañ leen a pousser, jàppale leen, mais c'est vrai. Mais léegi nag Ousse Blindé, du yàggee ak morceau boo war a dóor fi mu toll ni playback.
Oui, kele naa benn son, après dama koy jàllale.
Son bi nan la tudd?
Benn son pulaar fulɓe le 20 la wala génn quoi.
Ren la.
Mais ma ne xaar rek ma may ko fii.
Nga maye ko fans yi quoi.
Def ci lu ndaw quoi.
Waaw, loolu dinañ
Mais ci biir aussi li mu doon acapella, maa ngi dégg muy wax ci fans yi naan yaa mujjee juddu ëppi fans. Te boo tëggee du fees. Nu mu demee noonu?
Waaw, loolu tamit lu ma jaaxal la.
Qu'est-ce qu'il y a?
Fii Kébémer moom.
Luy problème bi?
Bi ma fii ñëw yàggul, mais en général ñu bëri xam nañu.
Mais yaa ëpp fans Gars yi des quoi.
Oui, fu ma dem macha Allah. Kontaan naa ci xale yi moom. Xale yi kontaan naa ci ñoom.
Xale yi bëgg nañ la.
Da ngay damay romb si mbedd bi ay xale sax Ousse Blindé, Ousse Blindé.
Ouais, Ousse Blindé.
Dama day xol day sedd, day tax ma gën a gëm affaire yi. Loxo yi ci kaw boog.
Nice, nice game record. Nice life.
GS Production.
Doomu Kébémer ji Ousse Blindé, randu leen mu ñëw moo di papa rap bi. Doomu Kébémer ji Ousse Blindé, randu leen mu ñëw moo di papa rap bi. Doomu Kébémer ji Ousse Blindé.
Dégg ma dara, dégg ma dara.
Moo di papa rap bi. Doomu Kébémer ji Ousse Blindé, randu leen mu ñëw moo di papa rap bi. Doomu Kébé teew rek, rap bi gën a neex rek, level kep su yéeg rek, am si parce de kenn du fi des, ñëpp lay faat bal bi tee na jaasi bi faw ñu dem faat tuur seen rek man la ragalu ma loolu da nga ñeme dee rek nag ñu géewal léegi xarañ moo du fee si bala noo def nga daanu rabu kep su dem yaa mën a kàcc ñàkk a gëm sa bopp classe nga sa bopp booy di nga topp mën na rap am na fit ñeme naa dee ragal ma coow papa rap bi man la Ousse bi blende blende fit du gaynde ñoddi ki aka yombe nekk king aka jàpp booy bu jëkk ñoddi king fekk sa papa bokk lu jam la xamula sa bopp wax la sa bopp laajal sa papa ñan ñooy sa bopp bi léegi yow doo ci bokk da ngay dof dof dofu la bu la ñëpp nga wax sa tur bi le rap dal faw mu neex doomu kepp su faw mu bokk Ousse Blindé doon seen king king bu mag bu mag a mag doomu Kébémer ji Ousse Blindé randu leen mu ñëw moo di papa rap bi. Doomu Kébémer ji Ousse Blindé randu leen mu ñëw moo di papa rap bi. Doomu Kébémer ji Ousse Blindé randu leen mu ñëw moo di papa rap bi. Doomu Kébémer ji Ousse Blindé randu leen mu ñëw moo di papa rap bi.
Ousse Blindé wax ja bëri rek mais rappeur yi fi ne yaa leen dàq rap. Ousse Blindé wax ja bëri rek mais rappeur yi fi ne yaay seen baay. Ousse Blindé wax ja bëri rek mais rap Galsen yaay ki ko moom.
Man ak ñoom du benn, kenn laa ci gembi aw ma sir noo bul ma jaawale six ma divisé ko 12 man la di su gembi tactique technique foo jar tiit. Ousse Blindé moom de pare na ko bëgg mucc puusal.
Yoon bi sinon rek dama lay kil. Ngaaka Blindé papay Dip, Matadi Mar papay Adbes, Ous Blindé papay Galla. Fii le rappel ba muy sore bari samba. Dama doon ko rek mu jërëy sa MC. KBC yaatu Blindé, Blindé neexal gem bi. Dama mun a rap teg ci bëri jàpp. Jàpp leen dama yomb boy, man la papa rap bi. Dama mën a rap boy, teg ci bëri jàpp. Jàpp leen dama yomb boy, man la papa rap bi. Boy bu ndaw gëm li muy def, li muy yootu da koy jot, ndaxte xam na job bi. Boy bu ndaw la teg ci mun a rap, li muy yootu dama koy jot, ndaxte xam na job bi. Blindé boy dafa mën a rap, dama mën a rap boy.
GS Production.
Voilà, merci, des applaudissements pour Ous Blindé. Machallah. Ous, affaire bi nice na, li nga génnee nice na, li nga woy aussi nice na, mais lenn moom jaaxal. Mais lii du mbalax. Mbalax, yow rappeur nga wala mais da ngay woy pour mbalax? Ah, yëkkatil mic bi.
Rappeur polyvalent la. Damay rap Damay rap ego trip.
polyvalent nga, waaw.
Damay woy ci pulaar, damay rap ci pulaar.
Macha Allah, ñu tàccuwaat ko bu baax a baax a baax, Ous Blindé. Comme ni ma ko waxee léegi léegi, looy tàggatoo te en même temps ñu ngi lay souhaiter une très bonne continuation. Ah, jàmbaar nga de ak vibration bi nga génnee, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax. Nan ngay tàggatoo?
Dafa bëri jàpp te dafa mën a way moom.
Yes.
Ous Blindé.
Non, wane na ko, wane na ko aussi.
Ok, may kontaan ci yéen rek, kontaan ci yéen vraiment, lii lu rafet la. Te aussi surtout ngeen di xam ne rafet la, ndax gars yi dinañ dugg commentaire wax naqaru artistes yi. Te aussi ñun artiste bëgg nañ ku ñu jàppale. Loolu kese moo ñu desee. Suñu amoon ku ñu jàppale rek, dañuy dem sobe suñu borom. Te Kébémer ñun ñoo mën a tax mu ñu dégg ko feneen. Ndax tey su benn artiste génnoon tey, ñu commencé koo dégg doomu Kébémer, loolu victoire Kébémer. Te fii ay jeunes talent ñoo fi ne, booy man li ñuy def. Mais jàppale daal moo ñu dese quoi, faw ñu am ñu jàppale.
Il faut ñu am ku leen jàppale, ku nekk seen ginnaaw.
Ku nekk suñu ginnaaw.
Di leen pousse. Mais tamit oto boo xam ne tamit da nga koy pousse pour mu tàkk, ah, mais parfois am ñoo xam ne da nga leen di pousse ba sonn, mais mooy loolu ah aussi.
Suñu amee ku ñu jàppale, ñoo gis rek dina xam ne booy am nañ talent.
Ok, merci beaucoup. Ñu tàccuwaatal ma Ous Blindé bu baax a baax. Xaas, waaw, lan ngay tàggatoo? Joxal Ous xaas.
Waa, di terminer rek. Aussi di lancer appel jeunes yëpp. Comme di profiter ci plateau bi di leen wax ni leen le dancing Galaya bi, c'est pour la jeunesse kébémeroise. Képp koo xamante ne da nga bëgg organiser wala da nga bëgg a épanouir, ñu ngi ubbil nañ la suñuy bunt. Donc foofu laa koy tëjee. Di leen remercier aussi yow ak Fatima ci présentation bu rafet bi nga xam ne ngeen koy def. Di remercier aussi waa Kajoor Info ci initiative bi, di wax aussi jeunes yi ñu gën a góorgóorlu rek quoi.
Ok, voilà, merci. Mu doon Khassoum Diop di gérant boîte bi hôtel Galaya bi Night Club bu Kébémer. Bon, dégg ngeen li mu wax, wax naa leen fi mu jaar, macha Allah, gis ngeen ni mu demee. Léegi suñu artiste bi tamit di le rappeur alpulaar DJ Ouz, man Ouz, MC Ous Blindé, dégg ngeen ko, seetaan ngeen ko tamit. J'espère très bien que mbir mi noonu dong lay demee. À part Xaas ak Blindé, dañuy dalalaat yeneen invité. Ñu daaj ñuy ñëw wax ñoom it seen xalaat lu tax culture bu Kébémer avancé wul, lan moo ko téye. Voilà, merci. Donc seen émission mi ngi noonu, dañuy continuer toujours comme ni ñu ko gisee léegi ci Xaas mi nga xam ne moo géré ak le rappeur Ous Blindé. Léegi nag dañuy enchaîner ak un autre artiste. Nee naa la tey, macha Allah, artistes yi fu nekk dañ fa cof ñaar benn artiste pour mu ñëw rek daal di wane boppam si côté comédie bi. Ñu amal tey suñu ki ñuy dalal, macha Allah, mu def benn noir blanc bu baax, Ablaye Laye, l'artiste comédien. Laye, ñu jox ko micro bi. Laye, Laye, man commencé guma ci yow, mais mbir bi xam naa ni mënul yomb. Laye, artiste comédien, Laye, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la di kontaan bu baax sa présence tey.
Waaw, maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di wax lii kontaan naa ci trop, xam nga, parce que lii nii suñu fierté la ñun. Parce que.
Maa la gën a gaaw a jooy.
Bàyyi jooy, bàyyi jooy Laye, Laye, bàyyi jooy, wuy ma.
Non Aba, dama kontaan.
Ndeysaan.
Aba, dama kontaanee damay jooy.
Dëgg la.
Ndax Aba, man lii dama ko yàkkamti. Barke Serigne Touba, gis nga ñun Kébémer. Barke Serigne instant ñun amuñu seen fay. Ndax Aba, lii dafa neex. Parce que waaw, Kajoor Info, maa ngi leen di remercier bu baax parce que ñëw wane sa bopp, xam nga. Jox ma nii ba rango ñi.
À tout moment man ngaa
Mais da ngay bàyyi jooy nag, xam nga temps bi mooy tax are.
Dama kontaan moo tax.
Waaw, mais boo kontaanee aussi mën nga waxtaan ak sa invité yi rek, mais moment bi, instant bi boo jooyee aussi.
Waaw, di leen wax kontaan naa bu baax.
Mais tey bon, léegi lay Merci. Léegi xam nga suñu première question. Ba waaw.
Alba laay Xolam dafa sedd.
Fatima.
Mais moom man mii mu nii mu def sax dama koo war a def ndax sama xol dafa sedd.
Non mais tey Non, initiative bu rafet.
ndax Kajoor Info dafa def lu doy waar. Ñu ni lendemain Tabaski nga dikk def spectacle bu doy waar, ñun déetuwaay nga def ko gratuite. Ñëw wane sa sañse. Lii tamit dafa sedd xol. Laay jooyal de, boo mënee jooy bu ne jooyal.
Mais Laye, s'il vous plaît, doo arrêté jooy yi, ñu waxtaan ak kii yi tuuti. Fi mu toll xol bi fees na, mais y a pas de problème. Léegi dañu bëgg a wax exact qui est Laye Niang. Yow yaay kan?
Man maay Laye, artiste Kébémer.
Artiste lan?
Théâtral.
Artiste.
Comédien.
Comédien.
Waaw.
Yow si comédie ngay.
Man ci comédien laay yëngu.
Yow mën ngay reetaanloo fii ñi fi nekk?
Bëri na, dama ko defoon kay léegi léegi nii fii.
Léegi nii fii mën nga leen a reetaanloo, c'est sûr.
Lu leer kay laa lay tegal.
Waaw, mais ñu ngi noonu, yaa ngi noonu, jógal.
Waaw.
Jógal, public baa ngi lay seetaan, ñu ngi lay seetaan. Sans plus tarder, mu gaaw ñu xool.
C'est que iPhone bi mooy woote nii xam nga.
Ay.
iPhone bi. Allo, kooku Aminata Bassan wala Aminata Bassan moo may woo nii.
Ah ok.
Allo Ami, Ami, namm naa la. Ami yow moom Ami nag xam nga cela veut dire que Ami c'est que way inde yu mu tàmm man ak moom quoi.
Ah waaw,
moo tax nii xam nga son yu bëri moo ko tax Ami. Yow bàyyi di ma wax ay laal de pàcca yooyu noonu juru ngeen ma ko fii. Ah da ngaa bëgg ma laal de pàcca déggal Ami, c'est que lu ma wax mu jële ko neneen. Ami, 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 wuy ma. Waaw Aba Alba gars yi dama leen a bëgg a reetaan loo tey ba ree.
Mais ñoom, mais gars yi reetaanoo gunu de.
Waaw.
Gars yi xaw ma lu leen téye ah.
Papa, papa, mama banana. Alba maa kontaan dama instant yi damay bañ a nekk fii di jooy quoi parce que sama xol moo fees.
Non Mais man da nga ni artiste comédien.
Non, waa côté bi ree nan, waa côté bi réewuñu faaw faaw
Mais du benn côté sax kenn dafa reewagul quoi aussi. Ay ca
Parce que li ma leen di wax nii mën naa leen ko wax. Un jour fii maa ko fekke, barke Serigne Saliou maa ko fekkee. Waaw, fii nii marché bii, marché Kébémer bii maa ko fekkee. Benn ku jigéen da doon sàcc di sàcc di sàcc di sàcc ba fër ëmb, ñu yóbbu ko hôpital muy def accouchement. Fekk fu muy def accouchement ci taatu porte bi noonu am na benn sage-femme ba fa taxaw yor sakos bi di jéem a jaay ñàngal di jéem a jaay dosé. Fekkee mu ngi def accouchement, liir bi dana fëgg këf saaku sage-femme bi.
Liir bee def loolu.
Liir bi waaw moo këf saaku sage-femme bi. Ca nampoogul de, nampoogul, namp defagu ci. Kon liir boobu nampoon tey fu ñu jëm ah.
Kon liir bi dafa judd rek.
Dafa judd rek ni këfet saak bi daal dana këf rek ni këf àgg na fa mu jëm.
Lii lépp def na ko.
Waaw, maa ko fekkee.
Mais laay li ngay wax yaa ngi ciy xool, yaa ngi koy xoolaat bu baax.
Bañ bu baax sax, bu baax a baax a baax. Sama gars yi, damaa bëgg yéen ngeen jàppale ñoom bu baax, ñun artistes Kébémer yi, ngir Yàlla te Yàlla tax. Ñun amuñu leen dul aar bi, dañ siy yëngu carrément, waaye dañu gis ku ñu si jàppale. Imagine toi laay di siy yëngu, mu leer na yow mii war nga ko see mën a jàppale, doo ko si jàppale, da nga koy ree, doo ko rombe, doo ko fulaal, doo ko faydaal, doo dem fenn, doo dem fenn. Kan la ñuy dem? Nit ki doo bëggee mu dem, da nga koy jàppale mu dem. Aar bi deewul Kébémer de, aar bi deewul Kébémer, parce que ñun ñu ngi koy dund nice, ñun ñu ngi koy dund nice. Man de sama part xaaruma ku ma si jàppale, ndax xaaruma ku ma si jàppale. Kébémer dama fee dëkk, xam naa Kébémer nu mu demee. Kébémer tey jii bala ñu laa mën a jàppale foote nga dem Dakar wala nga dem Louga wala nga dem fenn, ñuy dégg turu laay génn na fenn, kenn ku ne jéem man de si man la jaar, hii kii naan man de maa ko doon wax li te dafoo xawma dara. Loolu lañu war a baax, ñu jàppale rappeurs yi, jàppale théâtre kat yi. Xam nga kenn ku ne lu nga ko mën a jàppale nga jàppale ko ca Yàlla tax.
Merci Laye.
Xam nga duñ bëggee ñun jëm avancé, parce que ñun fii théâtre bi mu ngi fi, rappeurs yi ñu ngi fi, ñun ñëpp.
Gars yi ñu Tàccuwaat Laye bu baax, nañ ko tàcc bu baax a baax, macha Allah.
dañoo bëgg.
Laye l'artiste comédien, dégg ngeen li mu wax, artistes yi donc yoon la ñu jàppale leen, comme ni ko xaas waxee sànq, doomu Kébémer yi ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñoo leen wax a jàppale, c'est vrai. Si biir loolu aussi ñu ngi remercier l'arrivée de la présence de monsieur Moustapha Camara, muy administrateur bu fondation Gorgui Sy Dieng bi, moom it Moustapha Camara di doomu Kébémer, bokk ci jeune de développement yi, ñu ngi koy remercier présence am bu baax a baax. Wax naa leen sànq aussi ni tey c'est la culture et la mode qui invite ce soir. Tey bu ñu waxee aussi ci côté culture bi, dañuy dugg tuuti ci mode bi. Mode bi ñu dalal fii un grand maître tailleur, un styliste qu'on ne présente plus, doomu Kébémer la, muy Sayid Samb. Sayid Samb di tailleur boo xam ni macha Allah li muy ñëw ci côté góor, côté jigéen, mag ak ndaw ñëpp ci yem. Doon na lu doy waar, doon na lu rafet. D'ailleurs man li ma sol tey, man Sayid moo ma ñawal. Xam nga man mooy suma tailleur.
Man moo may ñawal Sayid doon doomu Kébémer. Mais comme j'ai l'habitude de le dire parfois que golo du naaw waaye lu mu jur day yéeg. Kuy sa baay ñu ne El Hadj Moustapha Samb, nga judd doon un grand maître tailleur, loolu yaakaar naa c'est quelque chose. Donc moom mën naa ni daraayewul wàcc yoon bi. Donc merci Sayid, ñu ngi lay nuyu di la dalal bu baax a baax ci plateau bi naan la asalaamaaleykum.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu suñu grand yi fi fekk yëpp. Di nuyu suñu grand yi fi fekk yëpp.
Yes.
Di nuyu waa plateau bi. Di remercier waa Kebs.
Kajoor Info.
Kajoor Info. Waaw, ñu ngi leen remercier vraiment si initiative parce que lii acte bu nice la. Waaw, parce que lu mel ni Kébémer.
Yu mel gën a jege mic bi, waaw.
Yu mel nii rek ñoo ko mën a doxal.
Merci.
Yu mel nii rek ñoo ko mën a doxal. Fii nag Kajoor la. Waaw, Kajoor la quoi. Muy Kajoor rek si Sénégal fépp a si yem. Fii jarul kenn di xaar kenn.
Dëgg la.
Kenn ku ne si li nga war a ne, nga si nekk. Xam ni fi nga war a dem yaa fa war a yóbbu sa bopp te kenn du la fa yóbbu.
Merci.
Sànq ba léegi damay dégg jàppale jàppale. Fii moom ku boo bañ a xaar jàppale. Xam ni li nga war a am ak li nga war a def ëllëg, yaa koy liggéey.
Yaa koy may sa bopp.
Te yaa koy ñafe. Te li la koy ñafe tamit, maa ngi dégg nga naan ko Youssou Ndour ak keneen ak keneen. Fii li ngay am, da nga koy ñafe.
Ok.
Loolu laa gëm man.
Merci. Bon, ñu mën bëgg la laaj dugg ci côté mode bi tuuti. Mën nga ko dóor quelques questions parce que yow xam naa ni li ngay sol nii ñoom ñoo koy ñaw tailleur yi. Donc moom war na mën a am ñu waxtaan ak moom tuuti ci jaar-jaaram.
Te tamit en même temps may jéggalu tamit.
Micro bi.
War naa mën a solu sañse yérool, mais ba léegi damaa wàccul.
Dëgg la.
Laa jóge nii.
Liggéey bi la.
Dama ñëw direct ñëw fii nii.
C'est vrai.
Waaw, waroon na mën a demee neneen, mais xëy na temps bi moo ñu ko mayul.
Ah Sayid, mbaa teewoon ñawu jàmbur yi tabaski gi?
Non, jamais. Ba looloo tax Ba léegi di yeggale ñëw jàmbur.
ñëpp libéré nañ leen quoi. Waaw.
Sans plus tarder, dañ lay laaj lan moo doon tendance ci tabaski gi?
Tabaski bi li doon tendance bi. Tabaski bi xale yi ñoo ko moom. Mag ñi dinañ solo mais xale yi ñoo ko moom. Mais tendance bi li si ëpp mooy Getzner la. Waaw, mën nga brodé paquetage yi dina am, mooy paquetage yi brodé yi nekk par paquet. Mais Getzner moo si ëpp solo. Góor ñi ñëpp Getzner la ñuy solo, jigéen ñi Getzner la ñuy solo ñi si ëpp.
Mais jigéen ñi ni ma dégg woon ñuy wax ci brodé pirxe bi, pirxe pirxe.
Pirxa pirxa.
Waaw, man dama dégg
pirxe bi. Góor dama dégg même ci góor ñi.
Ah, mooy Paquetage bi.
Waaw, mooy brodé bi nga xam ne si paquetage lay doon.
Ok.
Waaw, mais jigéen ñi danañ ko jënd, mais Getzner moom mooy tendance bi gën a pire moom.
Mooy comme bi Fatima sol nii quoi.
Comme bi mu sol ak 217 bi, comme yéen koy ñëwal, bi ma la ñëwal ak bi ma la ñëwal ñoo bokk benn machine bi leen di ñëw.
Ok.
Waaw, loolu moo gën a nekk tendance bi. Mais nag kenn ku nekk ak sa choix. Kenn ku nekk ak li nga bëgg ak li la neex.
Ak li nga la
Tay baas yi bari woon na lool wala robe yee ëppoon?
Waaw, non, yëpp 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 tay baas yi ñoo ëpp moom bu dee si génération xale yi. Parce que kenn ku nekk ak sa âge. Yow sa âge mën nga ñëw lu robe.
Micro bi.
Sa âge mën nga ñëw lu robe. Mais yenn âge yi nga xam si ne à l'âge de 16 ans jëm 15 ans, 25 ans, ñoom te yooyu noonu 22 ans, ñoom tay baas Bëgg.
Tay baas la ñuy jël quoi.
Waaw, ça dépend ku nekk ak sa choix daal moom.
Ren gis nañ grand boubou góor ñi jël ko lu bari de, grand boubou yi mbaa ñaw bi sonal leen woon bu baax?
Non, grand boubou bu dee góor ñi. Non, du ñu sonal, du ñu sonal, ça dépend si nombre de matériel bi nga yor ak nombre de personnel bi nga yor. Am na nu say yor noo yore atelier boo xam si ni bu stable wala bu baax, lu nit mën a indi da nga ko mën a liggéey. Ak ça dépend nga teel a commencé si sa job.
Mais Sayid, fan la nekk ci Kébémer?
Man maa ngi nekk fii nii si watu salon Anta Niang. Si watu Padado Seck, auprès au Padado Seck.
Atelier bi tudd?
Atelier mi ngi tudd Gaynde Fatma Couture.
Gaynde Fatma Couture.
Gaynde Fatma Couture. Loolu de maa ngi koy doog a dégg, lu bees la.
Non, non, tailleur ba.
Waaw, non, man mën naa nekk si.
Mi ngi door a génn aussi si marché bi.
Mais maa ngi nekkoon fii si kër gi, après si la démarré dem si marché bi quoi. Waaw.
Sayid, yan jafe-jafe nga dund ci tabaski gi, ci ñaw yeeg joxe beeg genre tey clients yi di ñëw di toog di xaar?
Non, man moom mën naa ni ren jii bu dee ren comme ren ak daaw ak yëpp. Non, dunduma jafe-jafe yu bari. Parce que li ma daan indi ay jafe-jafe yëpp dama koo kale.
Say bi yow ku la jàngal ñëw ak fan nga jàngee ñëw?
Ah.
Kébémer nga jàngee ñëw wala ak kan moo la jàngal ñëw?
Non, ñëw moom bu dee njàng ñëw.
Parce que waaw.
Dama ko sànq rek maa ngi koy wax sama benn copain. Man depuis 7 ans ma am 7 ans man Seyd. Maa ngi jàng ñëw.
Yaa ngi ci ñaw bi.
Depuis 7 ans. Bi may commencé xàmmee ba léegi maa ngi fooyoo ciseau. Maa ngi fooyoo machine.
Parce que booy xoolee, mun naa ni ki nga xam ne moo la ko jàngal, yow da nga ci juddu. Parce que yaakaar naa bu ñuy wax côté tailleur fii ci Kébémer, yaakaar naa ne xel yëpp bu ñu waxee El Hadj Moustapha Samb, xel yëpp dana dem ci tailleur bu mag. Macha Allah, mu doon sa baay, nga juddu foofu. Kon li yaakaar naa ni lii nga nekk yow, ci leen la nampatale, da nga ci màgg.
Waaw, dama si màgg moom.
Ok.
Effectivement.
Noonu ko ñëwee quoi.
Dama ko fowe. Fowe naa ko. Màgge naa ko. Man xaw ma si école dara.
Dara.
Jàng naa école tuuti la ba CE2, dara xaw ma. Ndax ñaw.
Ëpp naa def.
Xaw ma si école dara. Ñaw laa jàng. Moom laa xam, moom laa jàng. Bi may nekk xale sax di ko fowe, boobu maa ngi rêvé ni ëllëg dinaa mës a yegg fenn.
Ok, léegi ban message ngay lancé tailleur yi, ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu, ban message nga leen di lancé?
Non, tailleur yi, ah, man de xaw ma lu ma leen di lancé, xanaa di leen wax ni daal affaire bi moom, ah, dafa métti.
Métti na.
Fii adduna bi, life bi fii da ngay ñafe.
Tar na lool.
Dafa métti. Waaw, li la koy may moom mooy nga ñafe rek.
Ñafe.
Waaw, ñafe, respecter say rendez-vous, respecter say client, respecter doomu aadama. Waaw, daal di jéem a xool li si des, Yàlla moo ko yor.
Moo ko yor. Merci Seyd Samb, ñu tàccuwaat ko bu baax a baax, moom it le grand maître tailleur, encouragé ko, di remercier aussi lay artiste comédien. Voilà, mesdames, messieurs, dañuy continuer toujours seen émission comme ni ñu ko waxee tey. Toujours ñu ngi si suñu thème bi nga xam ni moom mooy lan moo baaxee culture Kébémer ba avancé wul jëm si kanam. Toujours ñu ànd seeg waa Kajoor Info, di site boo xam ne macha Allah, lépp loo xam ne information la, lépp loo xam ne rek actualité la aussi, à travers Kajoor Info da nga koy am ak ni nga ko bëggee. Comme ni ñu ko waxee, toujours ñu ngi ak un autre artiste, un artiste moom it doomu Kébémer la, d'un artiste renommé muy Bathie Thiam. Bathie Thiam aussi doon na koo xam ni yaakaar naa ni jaratul ñu koy présenté ci fii ci région bu Louga. Macha Allah, mi ngi def ci art bi lu doy waar. Bathie, maa ngi lay nuyu di kontaan bu baax ci yow.
Alba, maa ngi lay fay. Di nuyu ñëpp ñi ma fekk, ku nekk turam ak santam. Di leen wax déwénati, baal leen ma àq, baal naa leen. Yal na nu Yàlla boole baal, ñu teewe ko ay déwén yu bare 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 bare. Bu naree ñaaw, bu déwénee Yàlla na dàq.
Waaw, bu ren naree ñaaw.
Bu déwénee Yàlla na dàq.
Yàlla na mel ni ren.
Bu déwénee Yàlla na romb fii.
Ok, amin, amin.
Ci kàttanu suñu borom.
Merci beaucoup Bathie. Léegi Bathie, dañu ci dugg mu gaaw. Culture Kébémer, lan moo tax doxul? Qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, pour man
en tant qu'artiste.
Pour man culture Kébémer, li ko war a doxal dëgg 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 mooy ñi nga xamante ni ñooy autorité dëkk bi. Ñoo war a doxal culture. Xam nga, culture bu doxul ci dëkk, faaw nga génn dem feneen wàllu yaane ko fa. Mais boo amee talent, comme li booy bi toogoon fii wax, boo amee talent, foo mën a nekk, muy Kébémer, muy Louga, muy fu mënti doon, boo amee talent rek, suñu borom mën na la jàppale ci lu gaaw a gaaw a gaaw.
Ok, yow, selon vous?
Maanaam bala ngay wax culture, amal talent bi ngay def pour ñu, ah, diw mii kat am na talent nangam, jot nañu jàppale ko. Mais aussi tamit ñooñu buñ deful seen devoir, yow defal sa devoir ba mat sëkk ba pare xuus te xam ne suñu borom moom rek moo fi nekk.
Ok.
Yàlla mooy kiy jàppale ñëpp.
Surtout loolu ci xuus boobu nga wax, ndax yaakaar naa ne autorité yi du ñoom mën nañ lépp, mais yéen ñi nga xam si ni yéen a bëgg am, yéen a bëgg réussir, est-ce que tamit jotul doomu Kébémer jug defal seen bopp nit ñi gis?
Si, dëgg la li nga wax nii, dëgg la, parce que man damay jël sama 500 000 wala 300 000 wala 400 000, bind sama way, arrangé ko sama bopp, dem studio dugg ñu composé ko, ma def sama single bu baax. Bu may def clip, maay génn sama xaalis def. Def naa ko ay yoon yoon yoon. Su may tëgg programme, damay kase musicien yëpp, damay génn teg kase setup si, damay génn teg. Dama koy denc nee teg nee. Bu ma amul dara, bu ma kenn wuy siwul sax, après man dama leen di fay tëdd nelaw. Du ma damay pare rek dem ñibbi.
Mais Bathie, mën nañ xam yow lan moo la dugal ci way?
Waaw, musique li ma ci dugal, ku ne xam na ni ñun suñu waa kër ay wayli wayli lan, ay ndaanaan lan, ay waykat lan. Man sama côté yaay ñoo ma wayloo ndëngal si di joor ngóone. Mais bu dee wàllu caameen, ku ne xam na ni caameen ñoom liggéey ñaq jariñu, loolu mooy seen liggéey. Mais li ma dugal ci way dëggantaat, bi may soog a dugg ci way, Ku naan Ndey Ngoone Caam.
Ndeye Ngoné, artiste comédien.
Sama bàjjan moo ma dugal ci way. Ndax day romb suñ kër, des fois mu dégg may wayantu noonu di foo. Mu ne: "Bàcc, damaa bëgg nga ñëw imiter ma Ndongo Lo." Ma ne ko: "Yii, sa waay, suñu waa kër ñëpp ay xasida la ñuy jàng, bàyyi rek, bàyyil mu sedd." Moom ndeke sama bàjjan mere na ma. Ma ne comme que mere na ma, na amul problème, naa ko defal.
Nga bàyyi fa xasida yi, jël way bi.
Non, du bàyyi xasida, astafurlah.
Moom def ni seen waa kër ñoo nekkoon ci ay xasida. Mais moom mosul dugg ci ay way noonu quoi.
Damay jàng xasida, damay way, lépp laay def. Mais loolu moom ci way pour ma fi ma duggee ci way foofu.
Mais Bathie, su ma Waxal laajee tey, ma ni la exemple, Bathie Thiam, ban woy la njëkk a woy? Di nga ma ko woyal?
Si.
Woyal ma woy bi nga njëkk a woy, bi nga toogee nga toog.
Bisimilahi, ndongo ngi door di way sang bee Mbàkke, way la war na ma, kañ la war na may Alaaji Fall Mbàkke maye Mbàkke. Aliou Fall sama maam moo jur Sidi Fall. Sidi Fall ak Ablaye Ñang ñoo daan wax ci Bamba, ñoo daan way ci Xaadim, ñoo daan wax ci Bamba. Kon way la war na ma, yow Mbàkke.
Voilà, merci. Ñu tàcc ko Bathie bu baax a baax. Xam nga Bathie, léegi sax la ñu dindi Ndongo Lo bi, parce que Bathie Thiam dafa bokkoon ci ñi nga xam ni, xam nga, toll na benn moment bi nekk bi nga xam ne Ndongo Lo mi ngi dund. Nekk presque ci dernier mois yi nga xam ne moom lay dund. Dafa bëri woon ay jeunes talents yoo xam ni dañ, waaw, moom lañ daan imiter. Moom lañ daan woy, nga dégg bi mu génnee àdduna nag ci ngay dégg ay Ndongo Lo numéro 1, Ndongo Lo numéro 2 partout au Sénégal. Les jeunes talents di inspiré wu ci Ndongo. Ba moom mi ci moom la noonu lañ ko xamee woon Ndongo Lo. Moo tax tey bi ma ko waxee premier mu jëlu eru Ndongo Lo. Donc subitement dafay am lu bëri aussi loo xam ni mooy li ñu daan wax mi ngi ci. Mais dañ daan dégg ñu ni Bathie Thiam, yow woy don la quoi, loolu kii sa maam bi jur sa yaay, je sais pas.
Waaw, sama maam bi jur sama yaay Mooy Ngéye Mbuub.
histoire boobu waaw. Géyeen boobu.
Ngéye Mbuub, Joor Mbay. Joor Mbay ak Paa Jaaja Mbay ñoo bokk ndey ak baay. Bu ma ñëwee ci Kumba Gawlo, dañ caa bokk Birama Daali ab sa Njaay, Ñoxor ab sa Njaay, Corokuli ab sa Njaay. Dégg nga ko ci biir way bi mu naan: "Man sëtu jinne bi, jinne du ma jommal." Man sama maam dafa way ba jinne aw ko. Barki Serigne Touba.
Ndeysaan.
Kon su ma woyee
Ban woy la doon mbaa doo ko woy?
Ban Morceau la woyoon?
Non, duma ko way.
Kooku boo ko woyee jinne yi aw la fii de.
Parce que Man dama
Mën naa ko aw.
Ah, mais yow est-ce que doo jinne ko?
À tout moment mën naa la aw.
Ok, ayca Bathie, waaw.
Non, mënoo ko aw. Ndax man way ba xawma ko.
Dama la koy fàttali.
Te bu ma ko xamoon it du ma ko way. Taluma ay jinne di ma aw. Naa bàyyi ay nit di ma aw rek.
Ok, léegi
Looloo ma mag.
Moo gën a wóor.
Voilà, moo ko mag Bathie. Ñu jox Ablaye lay, moom it doomu Kébémer la, macha Allah. Mais moom mi ngi ci culture bi en même temps, mais mi ngi ci art bi aussi, parce que mi ngi ci sport aussi, parce que arts martiaux lay def, doon ci ndaanaan, en même temps nekk artiste comédien, bokk ci la troupe Pencum Jonge bu Kébémer, en même temps di def peintre. Kon moom art bi daf ci saf sàpp quoi. Léegi yaa lay, yow doomu Kébémer nga, fii nga dëkk, gis nga Kébémer. Léegi art bi, culture doxatu fi, lan la selon vous? Yow lan nga ko jàngatee, lan moo leen baaxee exact?
Waaw, salaamaaleykum Kébémer, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen baalu àq bu baax, di wax déwénati. Yàlla na Yàlla may ñu dund ko yàgg teewe tabaski at yu bëri ci barke Yonent bi.
Allahumma amiin.
Maa ngi nuyu Alba, di nuyu Bintu, di nuyu président Abdourahmane moom tamit, di wax ni waa Kajoor Info seen liggéey rafet na trop, parce que tamit wane ngeen ni maanaam tur bi wane na ko quoi si biir dëkk bi. Ndax li am solo mooy nga tudde benn mbir dëkk, di liggéeyal dëkk bi. Ndax yaakaar naa ñu ngi leen dégg fu ne te ñu ngi leen siibu, di leen bàyyi xel, seen liggéey rafet na. Di ñaanal groupe bi si nekk yépp, Yàlla jàppale leen.
Allahumma amiin.
Affaire bi dem ba nekk télé bu rëy a rëy rëy.
Amiin.
Waaw, macha Allah, li nga ma laaj Bor Diallo, dinaa sawar tontu, ndax damay peintre, sawar ci lool, mën ko tamit te ñeme ci, osé si. Xam nga lan moo tax ma osé si? Sànq li sa waay wax fii, nee na métier loo mën na def ci àdduna, boo ci duggee da nga koy gëm, tarbiyu ko ba mën. Dama koo gëm, tarbiyu ko te dama koo mën. Tey Kébémer li fi nekk si peintre boo xam nu mu toll, association peintre maa si gën a nekk xale te maay président bi. Bu duggee côté arts martiaux, Këf damay def kënf, yàgg ci lool, dem ci fu nekk tamit, yor ay élèves ñuy jël championnat Sénégal. Ndax daaw le 3 avril maa indi championnat Sénégal Kébémer. Ki ko indi jigéen la. Sama salle la nekk, maa ko entraîné. Comprendre nga? Di tëgg ay programme fii ci dëkk bi. Yor tamit daanaka salle bi ñu si nekk ñëpp waa dëkk bi la. Te ay jeunes la ñu gëm seen bopp. Côté théâtre bi nga wax, dañ see nekkaat tamit di yëngu ak Badara Diop. Parce que ku tudd théâtre Kébémer di nga tudd Badara Diop. Li may wax Alba mi xam na ci dara bu baax. Ku tudd théâtre Kébémer di nga tudd Badara Diop. Muy liggéeyandoo ak ñun ba pare may ñu fit. Xam nga man Kébémer lan laa gëm ci artiste lu leen tardé. Du question de ay monsieur le maire moo leen war a jàppale, ay autorité, ay nangam sangam. Gis nga mbir boo ci nekkee gëm.
Surtout ça.
Gis nga mbir boo ci nekkee gëm, da ngay débrouiller dem ak sa bopp. Artiste Kébémer gëmuñu ni war nañoo mën a tëgg, waxuma la Galayaa bi, salle bu gën a daw Galayaa bi war nañu ko mën a feesal. Osé wuñu loolu. Kon bu tardé am ñu tardé seen bopp. Xam nga la moo tax moo maanaam ñun buñ sañoon tey fu ñu dégg waykat danañ fa dégg waykat waa Kébémer yëpp. Mais nag nit soo ko dee pousse tamit day nangoo dem. Comprendre nga? Da ngay gis ku si génne benn single tey, bu subaa mu ni waaw tëgg naa programme, dem naa ñaanit, yóbbu naa ñee enveloppe, tudde naa ñii samay bis ñëwuñu rek damay dem banque, pare naa ci. Mais du loolu. Yaa bëgg, yow yaa bëgg nit ñi topp sa ginnaaw wala déet? Yow yaa bëgg nit ñi topp la sa ginnaaw. Yow yaay jaayante mu jaral la ba keroog ñu lay fekk si.
Muy metti effectivement.
Parce que Kébémer kenn du leen imposé.
Ok.
Dafa nekk dëkk boo xam ne moo gën a naqaree organiser programme pour mu réussir.
Merci, merci Laye, vraiment message. Waaw, da nga am question boo koy posé.
Laye wax na lu am solo, comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Yaakaar naa bu fekkente ne dangay ndaw di yëngu ci dara, waroo xaal naan kii autorité politique moo war a jàppale, comme ni ma ko waxee woon.
Effectivement.
Dangaa war a dem demal sa bopp. Nga jéem a góorgóorlu baax a baax, gëm li ngay def comme moom. Parce que en général damay gis te TTM muy dem fii ba Thiès, mais Laye damay gis lu ci bëri ay Thiès yu bëri ngay dem di fa am ay marché. Pourquoi pas Kébémer? Xanaa amoo fi ay marché yoo xam te ni da nga koy gagné pour dem di leen peinture, ndax gis naa ngay def lu rafet.
Waaw, Kébémer dama fi gagné ay marché, macha Allah. Yu bëree bëri sax. Parce que damay liggéey ndóob, damay liggéey ak Pape Seck, dama daan liggéey ak Pape Sadio, damay liggéey ak Pape Seck. Entrepreneur yu bëri, Pape Fall bu Sagata entrepreneur damay liggéey ak moom. Babacar Fall bii damay liggéey ak moom. Muy Jibi Gueye. Kon maa ngi liggéey ak ñoom, macha Allah. Waaye li may génn di liggéey moo ëpp. Parce que damay dem ay concours décoration. Concours bi ma mujjee dem Louga la, maa jël P, maa jël 2, maa jël 3. Trois diplômes yëpp maa ko jël.
Mais nan nga mën a jëlee P2 3? Ah, mais attends, nan ko tàccu, mais nañu leeralal nan la mën a jëlee P 2 3. Aha.
Xam nga waa coloriste dañoo woote benn formation Tivaouane. Ma dem fa jël quatrième. Ñu wootaat benn formation Thiès, ma dem fa awma, jëluma dara. Comprendre, parce que ba may dem fekk naa mu commencé, parce que maa yéex a dem.
Da nga tardé quoi.
Bi ñu wootee Louga, peintre ya fa nekk déjà question yi ñuy posé si coloriste sax xamuñu ko.
Ok.
Question yi ñu doon posé daanaka man dong maa doon tontu.
Ok.
Daanaka man dong maa doon tontu, daanaka man dong maa doon tontu.
D'accord.
Question bu nu wax man maay tontu. Ba mujj président ki nga xamante ne moo organisé. Vidéo yor naa ko sama téléphone.
Ok, merci. Ñu ngi ñëwaat ci yow. Voilà, Thiam Bathie, yaakaar naa ne am na loo ñu réserver pour public bi, sa invité yi, loo leen war a ñamal quoi tey ci Spécial ndewenal bi quoi.
Kontaan, ñu mën a jóg sax wane seen sañse.
Mën cee ñàkk.
Waaw, kon mi ngi noonu ñu waaw ñu waaw Bathie, aha.
Alba, lii may bëgg a génie.
Aha.
Sama répétition la démb.
Démb.
Démb laa wax de, sama répétition.
Da nga ko répété.
Répétition la démb la rek boo xam te ni dama doon fo rek.
Moo xam da ngay fo rek quoi.
Waaw, pour waajal suba incha Allah.
Pour suba, waaw, demee la sa soirée bi aussi. Gars yi, ñu tàccu ba Bathie Thiam bu baax a baax a baax, ñu tàcc ko.
Waaw.
Loxo yi, loxo yi.
Whoa, yeah. Kébémer fi laa juddoo. Whoa, yeah. Kébémer xamuma leen di def man ba ci gis naa seen cofeel ci man, man ba ci kam dëggoo. Fàtte na ma jaaxal woo.
Loxo ca kaw.
Mbasin Escale ba Diego Medina jàpp Diamaguène Daaru Salaam.
Seen loxo, ku ci bëgg sa waay rek.
Kébémer mooy sama réew, billaay fonk naa leen.
Boo ma lu dul Kébémer, morceau bi Kébémer laa ko woyee.
Sagal ngeen ma, sigil ngeen ma, billaay fonk naa leen.
May sa buub Aliou Fall, sama soppe yee, uma seen fay.
Sabadibida, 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 sabadibida.
Sabadibida, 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 sabadibida. Waaw waaw, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Ku ci bëgg sa yaay, sa loxo ca kaw. Ku ci bëgg sa waay, sa loxo ca kaw. Waaw waaw.
Kébémer mooy sama réew, billaay bëgg naa leen.
Lu ma riis riis, mënu ma riis ba gën a riis Kébémer.
Kébémer
mooy sama réew, billaay bëgg naa leen.
Sagal ngeen ma,
sigil ngeen ma, billaay bëgg naa leen.
Waaw waaw, waaw waaw.
Waaye tàccu leen Bathie.
Yes. Jeri Ngoone Maalo be Samb kuli ma ca singi ndaan.
Voilà, merci. Gars yi, ñu tàccuwaat Bathie Thiam waaye loxo yi, s'il vous plaît. Merci Bathie, mu ñamal ñu loolu. Loolu ñamal la, ñamal la affaire bi, macha Allah, nice na. Ñu ngi lay ñaanal, di la souhaiter, ni ma koy waxee toujours rek, une très bonne continuation. Ndongo Lo dafa am lu mu daan woy, mu ni ku jëm ci dëkk bànneex, yoon wi foo jaar mu tiis. Da ngay am fit dem bànneexu, boo amul fit doo dem bay bànneexu. Donc ñu ngi leen di encourager, les artistes, ah, di leen souhaiter que la terre vous berce et que le soleil éclaire votre chemin. Voilà, merci Bathie, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggoo rek mooy suba incha Allah, Bathie Thiam mooy tëgg fële ci Sedap concert en live. Di woo waa Kébémer gépp. Bàyyiwuma góor, mag, ndaw, jigéen, bàyyiwuma kenn.
Ñëpp.
Képp ku bëgg a gis concert en live bu neex, boo xamante ni da ngay toog chaque jour di ko waxtaanee, bu subaa ngeen ñëw Kébémer.
Wax nga ko waa Kajoor Info, waa Kajoor Info.
Waa Kajoor Info. Seen liggéey rafet na, macha Allah.
Ok.
Maa ngi leen di woo ci sama programme bi, yéen ñëpp, ndax seen liggéey rafet na.
DG mi ngi lay déglu.
Initiative bi ngeen def nii nice na trop.
Ok.
Kontaan naa ci. Di leen woo, di woo waa Kébémer gépp. Ñu teel a ñëw nag, bëgg naa 22 heures. Sedef bi fees, minuit ma yéeg ci kaw scène bi wayal leen.
Merci beaucoup. Jërëjëf Bathie Thiam alias Ndongo Lo 2, merci, ñu ngi lay féliciter, di kontaan bu baax. Laay, yow lan ngay tàggatoo?
Waaw Alba, xanaa di kontaan rek.
Ndeysaan.
Di wax ni tamit lii mu fi gëj. Macha Allah, parce que am na solo. Ndax nii rek lañ mën a def pour Kébémer avancer.
Dëgg la.
Mooy comme li ma wax rek, gars yi seen liggéey rafet na.
Ban message ngay lancé Kajoor Info?
Waaw, Kajoor Info moom, maanaam dañ leen di ñaanal affaire bi dem ba nekk Kajoor Info, dem ba nekk télé bu sut TFM ci barke Yonent bi. Parce que man maa ngi si biir. Abdourahmane xam na li may wax, gars yi xam na li ñuy wax.
Dëgg la.
Dañuy liggéey incha Allah te day avancé.
Incha Allah.
Te xam nga lépp importance ci àdduna mooy nit ki li nga nekk nga gëm ko, mooy li ma wax sànq, te ñoom gëm nañ ko. Ndax boo xoolee fa ñuy door, am na ay concours yu ñu doon def SEDAF ci affaire de Aar yeeg yooyu noonu yëpp, ñoom lañ ci àndal depuis boobu ba léegi, bàyyiwuñ. Te boobu melu woon nii.
Dëgg la.
Te gis nga tey fi mu toll. Maanaam dalay wan ni bu déwénee buñ ko gëmee, day dem ba nekk leneen.
Seul le travail paye.
Incha Allah, waaw.
Seul le travail paye et puis mi affaire bi gëm-gëm la quoi aussi.
Jeex na, mi ngi noonu.
Ok.
Nañ leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi rek.
Merci, amiin amiin, merci. Ñu tàccu leen bu baax a baax a baax ci le groupe Méta Yego en place. Ñu tàccu leen bu baax gars yi, ñu tàccu Ablaye ak Bathie Thiam. Bathie Thiam, merci. Abdoulaye, merci encore. Voilà, merci. Comme ni nga ko waxee, de retour toujours, dañuy continuer suñu émission bi di waxtaan ak toujours ci côté culture bu Kébémer. Cette fois-ci dañuy enchaîner avec les Frères Unis, le groupe Meta and Yogo de Kébémer. C'est un groupe de rap. Ñoom it, macha Allah, dañ leen di seetaan fii ci Kébémer, ñuy def affaire yu nice ci côté hip hop bi. Tey nag ñoom la ñu dalal suñu plateau. Sëñ bi, maa ngi lay ziar, tur bi nan la?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu téléspectateur Kajoor Info yëpp. C'est Chebo Yego aka Seni from Alpacho from Kébémer, nekk ci label bu ñuy wax 2SKD bu nekk Kébémer Ngéwël, waaw. Yeah.
Mais Meta and Yego, pour man yow yaay Meta, kii di Yego, je sais pas nan la affaire bi demee noonu.
Ba Meta Yego deux noms différents la. Que Meta moom moo nekk ne man maa Yego.
Kon affaire bi noonu la demee quoi. Waaw, moom Meta, léegi joxal Meta, moom it Meta MC, ñu ngi lay ziar.
Ah, ñu ngi delloo siyaar. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew, di baalu ñëpp ak di leen baal ak si tabaski bi. Di kontaan si invitation bi bu baax, di nuyu ñëpp ñu fi teew daal.
Ok, voilà, léegi gis ngeen ni ñu waxee comme ñi doon def ci aaru mbalax bi ci côté culture bu Kébémer. Lan moo baare Kébémer? Parce que tamit sant rappeurs yi da ngeen ciy sentir seen bopp. Gis nañ amu fi benn activité de rap bu fi am. Comme noonu lay demee tamit ci côté mbalax bi, noonu lay demee ci beneen côté culture bi. Yéen lan ngeen mooy seen xalaat?
Waa, pour man avant tout artiste bi la quoi ba pare.
Ci artiste bi la.
Artiste bi la. Parce que job rek moom mooy fay. Nit ki li nga liggéey rek moom ngay wane. Xam nga mënoo toog sa gàlle bëgg a def concert. Ah, que ni pépp nit ñi moomoo leen, nit ñi ñëw sa concert ñoom moomoo leen, ñoom da nga leen wax lu leen doy. Que ñoom boo tëggee ñoom ñu mën a déplacer ñëw. Autorité bi nag loolu lépp ay deuxième la, ñoom li lay jàppale mooy que tey nga am concert ñu ñëw dimbal la, yombal la comme nga am salle, ay rajo yeeg genre affaire yooyu noonu nga xam ne loolu doo ci sonn quoi. Ñoom loolu kese la leen mën a jàppale. Mais autorité bi du moom moo lay bindal son que yow nga tax ko seen war ko jox public bi. Du moom moo la war a jox que yow nga dem studio ne man lii laa war a way. Artiste bi moom moo am heure boo xam ne moom moo ko moom moo koy liggéey. Heure dem studio bu jotee mu jóg dem joo, xam nga job. Bu fay ko jotee mu xam ne lii moom moo ko job. Mais boo tëddee sa kër rek naan autorité, autorité ba kañ? Autorité moom li mu la mënal mooy que tey nga am concert rek ni ko lii ak lii laa soxla mu indil la ko.
Genre soutien quoi.
Voilà.
Ñëw mu soutenir la ak benn somme ne la moom maa la jàppale lii sa programme.
Voilà, noonu moo
Mais li nga xam ni moom mooy li tax public bi ñëw, kooku artiste bi moo koy liggéey.
Non, artiste bi moo koy liggéey.
Ok.
Parce que nit ñi tamit kenn moomu leen quoi. Que ñoom da nga leen war lu leen doy rek. Que moom
Ban année la Meta Yogo nekk Kébémer? Lañ ko sant fii?
Depuis 2018.
2018. Ngeen ne mës ngeen génn album?
Album non, pas encore.
Ay single ngeen di génne?
Single moom en pagaille.
Am pagaille bëri la ngeen ci.
Waaw.
Ah, kon léegi ñu bàyyi ngeen kii Fatima.
Fan ngeen jëlee moowu Yego bi?
Meta Yego.
Moo Yego maa ngi ko jëlee ci benn artiste bu ñuy wax Aykil.
Aykil.
Aykil, mais boobu sax rabuma quoi.
Ok.
Que mais Aykil islam daf ma neexoon, genre ma ko suivre que ma tudd sama bopp Yego avant may rap.
Ok.
Mais que bi ma demee ba commencé du hip hop nag, non, boobu moom moo continuer quoi.
Ok, d'accord.
Yeah.
Mais am na loolu leen réservé invité yi tey, du ñàkk benn son boole ñu may quoi.
Waaw, si loolu dem.
Ayca, ñu jox ñu tàcc waa Meta Yego, on les applaudit très fort. Ñu ñëw wone ñoom it seen talent aussi, Parce que tey nee naa la artistes yëpp ay jaar, ku si nekk daal di wane sa bopp.
talent, wane mëne.
Ayca. Meta Yego, waaw, mën nga def benn freestyle, ah, jéem a xool a cappella, je sais pas, ah, comme lu la ci moom ma ci bu la ci wul du ma ci yesaay, genre yooyu, ah, ama rappeur laa woon de, ah.
Yow 1 2 3 4 nu wàcc réew ji game bi 4 fële bi tey dafa xaat, boo ko weddee ñu ñëppaat, jàpp sa gel di ko ñëppaa xun tub ko ci kun pare bi njëma ci tuñu léegi booy ñun dañu réew te ci beew ndox dañu xeew rap mooy sunu yéef dana yàgga di ko def lii mënuñu yéem danoo yàgga jaaru xàmmee nañu këriñ bi boy mën na fi de mën na fee méta yi ñoo fi ne xale ndaw du jiite dëkku lëmm te duñu dëmm donte nigga dañoo weex xaat ku ne ñëpp gëmu dañoo boot fukki bukki guddi fo xaji mbaw xëw ñun dañuy joob kaat tëlu nu jëw kaat gembe bari feeg cambal cambal ni sandaga rabutum ñoom dañuy ndaga sab xorom ni sandaga e bu nu jaa caga yow la leen ñu la nekk bi ngay direct ñoo ngi dindi yaa yaa.
Jaajëf.
Meta Yugo nigga. Ah? Yeah.
Purchase your tracks
Yow loo jarul laaj léegi goon lay doxantoor ane boo yi mënoon fontoor waaf naa ni gaynde ak mooy ku njëkk fël ma fal sa ndey wana doo lay wana reer def li ma saf nag maa tey kii mën a yëgoo dama neew te duma ko ma jeere kakataar la melu ma nee na xamal ne booy de boo ma kenn du mag du ndaw de amuma dend dama technique dama tactique dégg naa de bu ma nit ma la rap du ma jom si giir da taxawaay groupe bi laa fi wane li ma daana gone du ko xam te samay mata matul këri yugo bee bari bees Yàlla mooy ki ko def bi ngeen di ménopause sama xel mi ngi neef léegi booy may seef ku ci mer tampi sama gisee ku ma dàkk rab de gis nga yeneen bu ñuul seen MC la yàpp suul pare leen de maa ngi yoon.
Ay ja italan talabaca agen dikel italan talabaca.
Purchase your tracks today.
Italan talabaca, italan talabaca neta yigo ngeen ñëwee dina neex borom boj boj.
Ma dikk dara bati yokkati jàpp si mélodie changé flow indi lu bees wala technique bu pakoti maa ngi mbind mi te am naa talaani awadi tegu naa si nga si bëgg sa MC ni nga booy dafa waye di ndaxte amula job te xamal sa yoon ba dama nga toog du ñu sa noona dara du doy doo rëbb di sooy te xamal sa bopp te xam ki nga doon say rim amul xam te samay rim booy ak a jafee xam ñu tëgg tam-tam di ko teg mu naan booy nga ci bëggee xam ku ñëpp di war maa nigga ey der aw fu leer maa leen mun booy jaru meer ma ni jaru sànni xeer ey maa fi nekk nigga yaa ma ni di teg lu nice nga si meer fan si paa ak fan si meer yéen ñëpp a yam tali ngeen ñu jàppee bëgg a jaar suñ kaw xamal yaay kan dëgg dafa jàppee fel la ni café du ma tere ba ni Omaro bali pala mel ni Escofil ni nga booy yore xamuloo méta booy dafa weesu fii.
Ay ja italan talabaca agen dikel italan talabaca.
Purchase your tracks today.
Italan talabaca, italan talabaca meta yigo bu ngeen ñëwee dina neex borom boj boj.
Merci, on les applaudit très fort. Meta et Yogo de Kébémer. Gars yi ñu tàccuwaat leen bu baax a baax. Macha Allah, macha Allah, ñu ngi leen di féliciter vraiment, di leen encourager. Mais dama gis léegi vibration yi lépp mbalax la, mais lu tax ngeen imposer kon rap bi?
Waa que mën nañu wax ni xam nga musique la ñuy def quoi, hip hop. Musique la ñuy def, mais hip hop ñun moom la ñuy def. Mais tamit instant bii nii que dañu xool li nga xam ne moom la public bi gën a soxla. Que ñoom ñu leen ko jox. Que donte nag dañuy rap quoi, mais am na instru rap, am na instrumental mbalax, mais texte lay bind, texte damay wax. Est-ce que yaa ngi may dégg? Texte bu riche mooy am ci instrumental yi. Waaw, que son bi ñu ngi ko tuddee ak goon, comme ak goon nekkul loo xam si, mais genre ki la ko def benn featuring ak suñ benn artiste bu nekk tamit bu am talent bu fi nekk bu ñuy wax inspecteur ambiance bu dëkk Ngéwul, en même temps nekk ci label 2KD. Xam nga ñun ñu toogoon nii am inspiration bi nag, gis nañ gars yi jël na méthode boobu ak goon genre affaire yooyu noonu, ñu jël ko doon ko fowee, après def ko, voilà. Waa di wax gars yi que ñu jàppale artistes yi tamit, que loolu dinañu gënal trop, macha Allah. Ñun moom ñu ngi suñu yoon di job quoi tamit, xam nga luy naaw moo neex sànni mu ñu noo toogee naan ay nañu jàppale. Ñu ngi ci yoon nag di nekk. Ku ñu ci fekk si baax na, ku ñu fewul tant pis quoi, ñu ngi job. Mais Yàlla waa li des moom ñu ngi ko beeg suñu borom rek, mooy loolu. Incha Allah.
Ñu tàccu leen bu baax a baax. On les applaudit très fort. Meta and Yogo, macha Allah, ñu ngi leen di féliciter tamit, di leen encourager, di leen souhaiter comme d'hab.
Ci yes, allo. Si, yes. Si, allo, allo, si, si, yes, allo, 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 si, si.
Jamono soppeeku naay ooy ci. Jamono soppeeku na ay ay boy waaw. Soo bëggee noppalu ci àdduna, kay ma wax la ni ngay def. Bul xool yow ñi nga tane, waaw, silul bu baax ñi nga tane. Jàmbu ni su xëyee war nga sant Yàlla. Ay waay, Tafa Kamara, sama mag jaa ngi ne. Ay Baba Kamara Tafa, sama mag jaa ngi nii, fonk naa la. Defu fi lu ñaaw lu lay xoole, Tafa. Waxu fi lu ñaaw lu lay xoole, Tafa. Mbokk yaay Petit Go, sama mag jaa ngi noonu. Ey waaw, mbokk yaay Jibi Fay gànna ci mbég mbaar, sama mag jaa ngi waaw. Kamara, baba, sama mag jaa ngi. Defu fi waxu fi lu ñaaw lu lay xoole, Tafa. Bokk yaay Petit Go, doomu Kébémer baa ngi noonu. Yaa fi nekkal Petit Go, Tafa. Ana loxo yi. Bete naa yo, bete naa yo, naa yo, naa yo. Jamono soppeeku na, woy. Jamono soppeeku na, yii. Jamono lay laaj, jamono lay laaj, Tafa. Su bëggee noppalu ci àdduna, kay ma la ni ngay def. Bul xool yow ñi la tane, waaw. Seetlul bu baax ñi nga tane. DJ Alba, jàmm bu ne war na sant Yàlla, waaw. Ah, ba, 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 ay. Mbarodi, mbarodi, ay, marani. Mbarodi ñëw naay, mbaro ñëw naa ne, kay. Kamara, ci. Ay waay, jamono ji. Yokkal waaw, yee waaw. Xamuloo ne waaw. Xanaa xamuloo ni Yàlla buur bi moom mooy maye.
Tey ki tax na xol yëpp mooy Ahmadu Ndaa yaa gaaw ci xarnu bi. Allahu akbar la dafa kamara sama jàngi. Ayoy yëkku sa taw baay boy. Ana taw yi? Kuy sa taw baay sa loxo may xool waaw. Yow dafay yëngal, Billy dafay yëngal, muy dafay yëngal. Ana caat yi loxo may xool. Bilay kuy sa caatu yaay loxo. Muy dafay yëngal, muy dafay yëngal, Billy boy dafay yëngal. Ana taaw yi? Kuy sa taaw baay boy. Xale baa ngi Billy boy kon dafay yëngal, xale baa ngi dafay yëngal. Ay waay di yëngal. Yow Kamara Kamara kon dafay yëngal. Ana awo yi? Kuy awo jogal yaayu kon Billy boy dafa yëngal. Ana xale yi? Xale yaa ngi nii yow. Allahu akbar la. Ci. Waaw. Ci. Ci leen. Allahu akbar la. Ana caat yi? Laya. Sama doomu yaay lay ñaa fonk naa la. Ah, dama fay gis sama mag, sama grand. Bu la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la gën a xam fa lamp ba ne. Ada Bongo, sama mag yaa ngi nii. Woo. Adaay woo naa la. Ana caat yi? Kuy sa caatu waay kon loxo bi dafa yëngal, dafa yëngal, wax leen dafa yëngal. Ci leen la ilaha illallah. Wuy sama ndey, kuy sa caatu yaay sa loxo ca kaw. Ey ma doomu yëngal, Billy dafa yëngal, Billy boy dafa yëngal. Ci kuy sa caatu yaay loxo, ana loxo yi. Ci la ilaha illallah dafa yëngal, Billy boy, Billy boy kon dafa yëngal. Xale baa ngi la diva, la diva woo naa la. Mu domino wax leen baay naajo. Mu domino ci leen. Woo, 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 ci. Hey! Dafa yëngal. Ci leen.
Ok, ñu tàccuwaat Billy bu baax a baax, Billy Boy doomu Kébémer bi, macha Allah, bokk ci ambassadeurs yi. Nee naa la moom dafa bokk ci sagu Kébémer. Ñii dañ leen war di encourager fu ñu toll. Mais Bill, tey xam nga li ñu fi dajale ci culture Kébémer la ñuy wax, lan moo tax doxul. Te yaakaar naa ni yow artiste nga nekk Kébémer, dëkk fii, yàgg fi loolu aussi, yàgg aussi, même que boo nekkul woon woykat aussi, yaa ngi ci art bi. Ki ko màcc nag moo xam li muy saf. Tey bu la laajoon lan moo baare Kébémer ba culture bi dox fii, lan ngay wax en tant qu'artiste?
Yes, Alba grand, loolu boo ma ci laajee dama ci sawar. Culture Kébémer fii, jeunes yi ñoo ko doxalul. Ñun suñu moroom yi.
Comme nan?
Parce que jeune boo ko gisee muy dox ci benn affaire, yow ngay jeune, en tant que jeune, war ngaa mën a ñëw bootu ci ginnaawam, jàppale ko, dooleel ko. Man waxuma sax ay
Autorité yooyu ay deuxième la, xamul tax. Maanaam boo nekkee ci aar, nekk ci Kébémer gii di dund aar, day metti, xamul tax. Ñun jeunes yi ñoo bëggantewul suñ biir. Xol yi ñoo àndul ñun jeunes yi. Mais nag bari na jeunes yoo xam si tey jii ñoo ma bëgg man. Moo waral may xuus, mais da cee am ñoo xam si dafa des. Àdduna nag ñëpp mënuñoo bokk di la bëgg. Waaye ñun jeunes yi ñoo doxul aaru Kébémer, ndax da ngay tëgg fii Galayaabe, deux personnes ngay gis, trois personnes, te xola pourtant lu ne ngay daj. Def ci xaalis bu bari, yàq ci xaalis bu bari, nga tëgg doo gis kenn.
Mais Billy.
Waaw.
Xëcc bu daggul dikk mbaa mu yendoo teg du xaw ma loolu la olof wax, xaw ma nu ko olof waxee noonu. Te comme ni nga ko waxee, nee nga jeunes yi ñoom ñoo bëggantewul seen biir. Yéen est-ce que tamit jotul ngeen def effort pour ñoom? Xëy na ñëpp sax mënuñoo bokk bëggandoo nit ñi, mais yéen ngeen gën a mën a def effort, parce que boo xoolee tey kii ku mel ni Abdourahmane tey ak groupe Kajoor Info tey dañoo ñëw def lii spécial ndéwénal lañ wax. Kaay wane sa sañse, ñëw jël Galayaabe Night, nga gis ñi fi nekk ñëpp di ay.
Mais yéen dama leen di alamaan, dama leen di alamaan.
Non, avant nga ñuy alamaan. Avant
Non, man dama am droit d'auteur. Parce que kaay wane sa sañse man maa ko def tey.
Mbaadu.
Kon yéen da ngeen maa pirate.
Ah.
Waaw.
Mais kaay wane sa sañse bi avant première la, avant goût soirée.
Waaw, avant goût bi, avant goût la rek. Juste
avant goût bi c'est international, partout dans le
Maa la ko wax, instant bi ñëpp a ngi lay suivre de. Mbaa yëg nga ni ñëpp a ngi lay gis nii instant bi?
Waaw.
Waaw.
Xam naa ni Kajoor Info ñoom mention spéciale quoi.
Waaw, nga gis leen comme ça, dama laa jël jox exemple. Comme moom tey jii dafa def lii uniquement pour bégal doomu Kébémer. Booleeg alalam, dooleem ak jeunes yi fi nekk, ñi nga gis nii ñoom ñëpp dañoo jàng, am seen licence, ñii am seen yëpp, ñoo xam si ni dañoo jàng daa am seen lijaasa doog a toog fii. Ñi nga gis nii ñoom ñëpp tey ñoom ñu jël boobu initiative ñëw toog juste pour bégal doomu Kébémer. Yow tey jeune artiste nga. Ah, xëy na da ngay doog a door, mais peut-être boo demee ba ci kanam lépp li nga bëgg di nga ko am. Comme nan nga ko waxee, da ngay jël sa xaalis, des fois nga perte, mais bala muy neex faaw mu metti. Est-ce que yow boobu esprit doo ko def sa bopp ni bala muy neex faaw mu metti, ndaxte dara tëbul tëb tamit sorti?
Li ngay wax nii si programme mu tey bi laa koy dëggal, programme bi ma war a jouer nii. Def naa ci xaalis bu bari boo xam si gëwuma sax ba xam dinaa ko amaat. Kon li ngay wax nii dama la koy terminer. Foofu rek laa mën a yem.
Mais nga gën a wóolu sa bopp yow, ndaxte du question que xaalis bi ngay wut, mais yow yokkal sa talent, nit ñi xam la, ñu gën a xam kan mooy Billy.
Kébémer dañ may woo jàkkaarloo fii. Lin may fay sax amaana du ko jar. Ma jël orchestre indi. Fa frais ci xaalis bu bari, waxuma la lool de, xaalis bi ma fay, lin ma fay. Mën naa waat ñi Yàlla di su ma ci dépensé paas ci ñëw, jox ci musiciens yi. Man su ma xëyee damay ñaan ndékki. Def naa ko fii bu dul benn du ñaar, ay jàkkaarloo yu may gée fii, indi fi orchestre uniquement pour Kébémer xam kan mooy Billy Boy, ndax Billy Boy demoon na jàngi na ñëw na. Da ngay jël xaalis bépp def ko ci pare, boo xëyee problème mu ndékki da nga koy am. Moo tax man la damaa wóolu sama bopp comme ci li may wax nii, parce que du fii rek laay nekk, laay dem. Xam naa ne après loolu sax Alba dina ci xuus.
Voilà, merci Billy. Fi nga génn am na solo, mais toujours sans plus tarder dañuy rester toujours sur même question bi. Billy, dañu gis ni benn moment dañ koy gis Kébémer, lépp loo xam ni programme la, dañ la ciy gis, mais dañu toog benn laps de temps boo xam ni ñëpp di laaj ci ani Billy. Ñu ne ñu Billy mi ngi Mbour, parfois mi ngi à Dakar, parfois ñu dégg la à Saint-Louis. Mais loolu tamit yaakaar naa ni liggéey la. Liggéey boobu nan nga ko mën a amee en tant que artiste? Parce que fii Kébémer, jeunes artistes yi fi nekk, les jeunes talents, gars yi gisuñu ñuy génn lu bëri quoi. Ñoom seen programme yëpp fii la ak Kébémer.
Waaw, gars yi di dul génn, ñoom ñi dul génn ñoo xam ne tax ñu dëxañu fii toog fii.
Ok.
Mais man mi génn xam naa li may apporter man. Parce que du fii rek laay nekk, damay dem Gambie, damay dem Dakar, damay dem Mbour, damay dem, dama fi romb sax di ji Ndar tax doo leen ko yëg yéen.
Si, c'est vrai.
Dama fi romb ji Louga gi te doo leen ko yëg. Yéen waa Kébémer.
C'est vrai.
Léegi nag li tax may génn noonu, génn boobu noonu du dara de pour daw Kébémer wala dara, non, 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 non. Damay génn doole ji xam-xam pour indil Kébémer. Heure bu ma génnee dem, damay dem pour dolli xam-xam indil Kébémer. Looloo waral may génn.
Génn bi may génn nii nag, dama ko sant Yàlla bu baax. Xam nga lu tax? Fii dama fi daan toog, moo fi toogee gisuma benn avantage ci man sama côté art. Ma ne xaaral ma génn. Su ma génnee, xëy na peut-être dina am dara ci art. Ma génn, da ngay génn nag moom dafa metti. Génn bi may génn nii, wallahi azim, dafa metti. Mais après ngay comprendre lépp, après ci kanam la. Wàññi boo gis benn lay commencé.
Merci Bill. Wàññi boo gis benn la commencé, c'est vrai. Et puis aussi, comme ni ma lay waxee rek, affaire yi moom dara xëyul suba tamit sotti. Léegi Bill, moment bii lii tamit c'est pour faire la promotion des jeunes talents de la commune de Kébémer, ah, parce que lii aussi c'est quelque chose à travers Kajoor Info. Léegi lii ñuy def nii, partout dans le monde ñu ngi lay suivre, qui est Bill, qui a qui doomu Kébémer la, ça c'est quelque chose aussi. Léegi yow, lan ngay wax waa Kajoor Info? Benn ñaareel bi, nee nga Kébémer art bi, culture bi, lu tax damul? Parce que jeunes yi la, artistes yi ñoom seen biir de un le ban xalaat la ñu war a génne pour loo xam ne buñ ko toogee def ko, culture bi dina avancer biir Kébémer en tant qu'artiste?
Waaw, bëggante, soppante, yéenante jàmm. Bëggante, soppante, yéenante jàmm.
soppante, Loolu moo baare culture Kébémer.
Li nga yéene sa bopp, Li nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom.
Ok, d'accord.
Di lancer message au passage sama grand bi toogoon fii, muy Alliance Ndongo 2 Bàccam, di sama grand bu baax. Maa ngi koy siyaar, di ko jox wàccuwaayam, di ko xamal ni maanaam moom Baye Fall la, kontaan naa ci moom. Liggéeyam rafet na, ndax maa ngi moom ñoo bokk nekk Kébémer. Waaye nag dafa doon loo xam si ni am na yenn yoo xam si Yàlla la. Li ne ci moom, Yàlla moo ko def ci moom. Li ne ci man, Yàlla moo ko def ci man. Ala kulli àll dee moo koy dindi. Te Yàlla na yéex, ñun dañoo soxla suñu bopp ba ci kanam.
Ok, léegi temps bi mi ngi dem te da nga war a jouer ji léegi CDEPS si kanam. Léegi dañuy daal di enchaîner ak beneen son boo xam ni mën naa ni moom la ñuy def, dañ koy daal di xool.
def ko dernier Morceau.
Waaw, ñu fàttali décoration bi waa Jongante Décor la, waa Kébémer ñoo ko def fii, ko mel ni ñoom, comment ça s'appelle, ah, Ousseynou, waaw, Ousseynou Sall. Képp koo xam ne soxla nga ko, mën nga ko woo ci numéro bi. Ban mooy numéro bi, Fatima?
77 641 92 60.
77 641 92 60. Ku soxla waa Jongante Décor, seen décoration nag dépassé na lii. Pour ma bàyyi, pour ma gën leen xam, parce que ñoom xam naa leen bu baax a baax a baax. Léegi Bill, ñu bàyyi la ñu nga xool nan ngay wax waa Kajoor Info.
Léegi nag dama leen di jox rendez-vous.
Wuy ma, dama bëgg ñoom Abdourahmane Ba moo jiite site bi Kajoor Info ak équipe bi nga xam ne moom la àndal di liggéey yëpp. Kooku moom war nga leen a fental benn affaire fii léegi avant ñuy quitter, bu ko defee ñu terminer action bi. Baye Mbaye, il est en retard moom fi mu toll, kii moo koy woon nii, président de la République Macky actuellement moo koy woon nii par téléphone, moom lay waxal. Bu paree rek après, xam naa du ñàkk aussi moom it mu am lu mu def.
Jeex na, amul problème.
Gars yi, ñu tàccuwaat Bill bu baax a baax. Billy Boy, ñoo leen ko tàcc bu baax a baax.
Yéen daal, Yàlla na seen jàmm yàgg. Ah gars yi, ñu dem.
Ayca.
Ah, Mamadou Samb, ah. Ci ci man de xam naa ni Kajoor Info ñii am maana. Télé bi ci Kébémer, Kajoor Info am ngeen maana. Ba tax na si woon naa leen.
Télé bi ci réew mi de moo ma yéem.
Kajoor Info woo naa leen, waaw.
Kajoor Info.
Abdourahman, Abdourahman, waaw, Ahmed Fado, Sidi Mokhtar, Sidi Mokhtar, waaw. Yow maasay maas,
Fatima, sama sista Fatima, woo naa la waaw.
Xanaa réew mi xamoo fi mu toll, Kajoor ko téye.
Ci yo Mor Mbay Musa Jama Kumba Seen Mbay Doli Fatima jëjë borom ngay sa maam mala xam Bada Mbay mooy sa baay. Yo Mor Mbay Musa Jama Kumba Seen Mbay Guri Fatima jëjë borom ngay sa maam. Anta Malik, waaw. Anta Malik Gana Faal maa jigéen Biram Farba Samba Saane sabina buy jëleen mooy sa maam. Yow Mor Mbay, mbokk yaay Ousmane Mbay, mbokk yaay Ousmane Mbay, sama waaje bi yàgg ba ngay ñaaw. Mor Mbay, Bada Mbay mooy sa baay. Ay waay, Yàlla jàmm yàgg. Waaye DJ Alba sama waay. Tax na yow, ba tax na yow foog naa la woo sama waay nga. Woo ba tax na yow Mor Mbaye ay. Suma woyofee lool nga ni dama ñàkk fayda. Suma woyofee lool nga ni dama ñàkk kersa. Bañ na, bañ na, bañ na, duma faam osé. Ana faam yi? Jigéen ay takk sër, góor ay takk tubéy. Bañ na, bañ na, bañ na, duma faam objet. Ana xale jigéen yi? Su cooli joole na nga kul ay su sëy bi yëngoo ci su xoli joole na nga kul. Su ma woyofee lool nga ni dama ñàkk fayda. Ma ne jaar ci dégg waxee, xoolal ni nga ko gisee, xale baa ngi nii ci. Babacar Diop la jur Diop ay sa maam, Saxar Fatmay sa maam. Damel, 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 damel fi ci jugu damel sama yaay Faal. Ay waay, damel Babacar. Babacar Diop, Diop a jubay ay sama waay nga. Yow Papi Samba, Kajoor Info jiw amaana. Télé baa ngi nii di daw ci Sénégal, foo dem ci Sénégal soo tapee Kajoor Info da ngay gis doomi Kébémer, da ngay gis DJ Alba. Woo na bi baaram bi baaram. Xoolal yow Billy Boy, yaay borom Kébémer. Xoolal bu leen di sonal biir ndaw du mel ni lam. Billy, sa yaay ma fi yónni, nee naa la gërëm. Léeg-léeg sax ma jaar ca
Biir kër ga di la sànni ngërëm, sa yaay da la gërëm, doom ju ndey ja gërëm, sa biir kër ga kenn du ko yërëm, ndax da ngaa làkk ngërëm, am nga jom, am fulla, bari fayda, kenn yabago la. Kajoor Info mooy télé Kébémer. Bili woyal ba mu neex la. Waaw.
Asanaay, waaw, mbokk yaay Ibba, mbokk yaay Laay Ñang, sama waay nga Asan. Mamadou Samb, Samb Malick laay woyal Mamadou, Mamadou, ñu ngi la duppee yaa Rasulullah Mamadou. Ndeysaan. Joojo Mamadou, mbokk yaay Asana, waaw. Ci dégg mu wéer waay dégg ngange seeri tero dina lay lange. Wuy jere, jere, wuy jere, sama dëgg laare. Ci wax leen jere, wuy jere, wuy jere, sama dëgg laare. Salimata Gueye, Gueye Ndiaye, ma ñëw kay. Merci beaucoup, Alba.
Voilà, merci Fatima. Yaakaar naa ni mbir mi dem na ci ni ñu koy waxee Papa Pëng. Comme ni ñu koy waxee, et puis j'espère très bien que aussi qu'on a passé un bon moment ensemble. Ànd seeg toujours waa Kajoor Info ci liggéey bu rafet bi, initiative bu am solo bi nga xam ni moom la ñu def tey. Lii lépp tamit ñu bàyyi xel ne c'est pour faire la promotion des jeunes talents du département de Kébémer. Comme ni ñu ko waxee, artistes yi gis nañ leen, def na seen prestation. Wax nañu tamit ci thème bi li nga xam ni moo téye culture bi fii ci Kébémer. Macha Allah, ñëpp invité yaa ngi fi woon, ñëpp ñëw nañ àndandoo féete ko ak gogo. Tey lan ngay wax, lan ngay tàggatoo, Fatima la Diva?
Gis nga Alba, comme noonu nga ko waxee rek, amoon nañ mbégte ak contentement di bokkante yow plateau bi. Tey gis nga waa Kajoor Info defati nañ sax laay wax, ndax yàgg nañoo def, ñuy jël seen alal, di jël seen doole, di jël seen temps aussi, lépp pour bégal waa Kébémer, vraiment pour ñëpp tamit jot ci doomi Kébémer yi nga xam ne ñoo nekk fii ak bitim réew. Gis nga tey ni ñu def kaay sañse, képp ku ko mas a wootee fii ci Galeyaabe def nga ko paas, ñoom gratuit lañ ko def, nga sañse ba jekk ñëw wane sañse, Kajoor Info rek a ko mën. Kon nag kontaan nañ bu baax a baax, di kontaan ci képp koo xam ne aussi tamit teewoon nga fi, di doomu Kébémer, di artiste wala ak Bilimi ak Baye Mbaye wala ñëpp daal ñi nga xam ne jot nañ fee jaar. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen wax Alba am nañ mbégte vraiment, surtout nag waa groupe Kajoor Info, ñoom ñëpp di leen wax bonne continuation. Dina baax incha Allah, jàpp rek taw a bàyyi.
Merci. Jàpp taw a bàyyi mooy tax nga yegg fa nga jëm. Léegi nag ñu ngi leen di remercier, kontaan nañu aussi bu baax a baax. Suñu partenaires yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi aussi, ñu ngi leen di remercier, di kontaan ci internet yi nga xam ne lancé nañ ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Léegi nag dañuy bàyyee Baye Baye mu tëj émission bi. Baye Baye, micro baa ngoog, yow da ngay tëj.
Waaw, asalaamaaleykum Kébémer. Lii Kajoor Info def, def ko ci digg Kajoor, mooy def na li mu war a def, def ko ci fa mu ko defee. Ndax nit kuy woote te woote woo ci sa dëkk, dara du dox. Waxatuma laa ñi nga xam si noonu dëkk biir Kébémer, nekk ay ndaw, xam li leen war ba pare fekk biir digg Kajoor ñu defee ko fi. Kon loolooy Kajoor Info. Mu ngi ciy woo nag ñépp, képp ku dëkk Kébémer rek ak lu wër Kébémer, nekk ci biir Kajoor, da ngaa war a jàpp ci Kajoor Info, muy dem ci kaw ci kanam ci lu baax. Di remercier ñi nga xam samay rakk la njëkk fee jaar. Man mii ci laa bokk, maa fi waroon a njëkk ñëpp, waaye xam ngeen liggéey bi bawul kenn jamono ji ñu toll. Bil nag comme que jaar na fi rek, man lu ma ci doy def ñambaas la, te ñambaas yàqul sër. Mais nekkal na ma fi, ndax dama koy nekkal fu mu nekkul. Mais nag xam naa ne bu soobee Yàlla, ku nit lu mu lekkoon rek ci tabaski gi, bu yeboo mu ñëw CDEPS, te xam ne bu ñëwee CDEPS dina rees, ndax bu ko bil reesalul dinaa ko reesal, ndax dañuy sot soton. Te nag naa leen wax li indi tabaski.
Xam ngeen tabaski lu ko indi? Kenn musu koo xam te ñëpp a ngi naan tabaski.
Lan moo indi tabaski?
Te sax xam ne nit ki njëkk a tux tabaa, tabaski la ko tux. Te looloo indi tabaski. Xam nga nit ñi danaan bége dajaloo, ku ne balu sa morom ak toog waxtaan, kafree, lekk, ñu lu ne ñu def ko. Noos na lu ne ba xamatul lu ñuy noos, ñu taal ay tabaa di ko tux. Léegi nag bi ñuy servi tabaa yi, ku ne di tux, jékki-jékki am koo xam ni mel na ni man. Day yaru rek moom, toog ci côté bi. Ndaw si laaj ko ndax am nga ci tabaa yi, mu ne amul. Mu ne yow joxal kii ci tabaa yi, maanaam tabaski mooy tabalkee. Loolu moo indi tabaski.
Tabaski, ok.
Ndéwénal, xam nga lu ko indi? Ki njëkk a sañse tabaski, sol lu bees, dem seeti nijaayam, daa ñëw nijaayam jox ko 400 000 mu dee. Xam nga ci loolu, daa njëkk a sañse seeti nijaayam, mu jox ko 400 000. Bi mu ko joxee 400 000 mu dee.
Ci la gars yi di wëree.
Déedéet, da ko jox 400 000 mu dee. Mu rus nag, moom rus na ci loolu. Ba mu ñëwee, yaayam ñëw, mun ko baal ma àq. Baayam ñëw, mun ko baal ma àq. Mun ko lu waral loolu? Mun ko dama koo ndéwénal mu dee.
Dama ko
ndéwénal mu dee. Looloo indi baal ma àq ñu koy waxante ci tabaski ak ndéwénal, looloo ko indi.
Looloo indi tabaski.
Waaw, maanaam ndéwénalam nga ci moom la jógee, moo tax ma ne ndéwénal. Da ko jox 400 000 mu dee, maanaam ndéwénal ga moo jógee ca moom. Ñu waral moo tax ñu indi ndéwénal. Mais defal ndànk. Tabaski, kilifa gu toog ba 3 heures du matin amoo xar, bu ne subal tabaski, nooy mel? Da ngay jaaxle. Paa bi tëdd 3 heures du matin amul xar, gone gu mel ni Billy fekk ko fa, jox ko enveloppe. Mun ko waaye taluma seen enveloppe bi, soutien ngeen ma ba yuruma xar, um ngeen ma. Mun ko papa, umuma la, kii sama papa la ko dimbaleeg tabaski gi pour nga am xar. Paa bi jug ni ko da ngay kaf wala? Mun ko jugal xool. Paa bi jug xool, gis mi 400 000. Mun ko defal nga ma lu ma kenn mus sa defal, waaye xaaral. Topp booy bi, doxal ñu dem. Booy bi di ñibbi, munu ko foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu, Yàlla na nga gudd fan, dee ba dund ba dund sàppi la ngaa Yàlla kaay jël ma. Di ko ñaanal ba seen buntu kër, mun ko nan dellu kër ga pare gum. Ñu ñëw, mun ko jële nga ma fu ma kenn mus sa jële, waaye tey ma wax la lu ma mus ta wax kenn, woon la lu ma mus ta woon kenn. Booy bi naan ko mun ko mos ngaa gis koy paa. Booy bi ni ko déedéet, mun ko mu ngi. Jaajëf gars yi, kon mu ngi noonu ak waa Kajoor Info. Li mooy li fi doon jaar, DJ Alba ak Soxna Fa. Ñu ngi kontaan ci yéen.
Merci Baye Mbaye, voilà. Ayca waaw, nga tàggatoo rek ñu terminer action bi.
Alba, li may tàggatoo mooy waa Kajoor Info, maa leen di sant di leen gërëm parce que li ngeen def nii dafa nice. Kontaan, mention spéciale, ndax lii dafay war di am, waru fii gëj, waru fii gëj. Chaque une semaine wala chaque un mois ñu def ko. Te dama loolu laa leen di ñaan, incha allahu rabbi, yéen waa Kajoor Info, dama bëgg ñu koy def, di ko def, di ko def, di ko def, parce que Kébémer faaw tamit ñu xam ni ñun ay fii am na lépp, dara manqué wu fi. Kuy wàlliyaan nag sa dëkk daa tëggul, mais Kébémer tëggul, moo tax ñuy wàlliyaanee. Mais bu tëggee rek dinañ toog, incha allahu rabbi. Ah, dama bëgg sax di def ay soirée chaque samedi fii Kébémer, CDEPS fii Galayaabe. Bu ko defee Kajoor Info di am lu mu liggéey. Ah, gars yi ñi ñi am lu ñu def, jakartamaan yi di yóbbu clients yi, taxi yi di yóbbu clients yi, Kébémer dox. Mais bu programme amul, taximaan yi duñ liggéey, jakartamaan yi duñ liggéey, alo taxi yi duñ liggéey, alo Dakar yi kenn du ci liggéey. Nit ñi nga xam ne si ñoom ñooy jaay yére yi prêt-à-porter Kébémer duñ liggéey parce que doo am foo jëm. Ñi nga xam si ñooy téyeer yi di ñaw, bu programme amul duñ ñaw. Kon maanaam faaw programme am, ay programme am, ay événement am pour teg pour Kébémer, doomi jeunes yi Kébémer mën a liggéey. Bu ko defee tey jii lu ci mel ni ab taximan tey jii bu programme bil amee, comme exemple CDEPS, tey dañuy liggéey parce que dinañ yóbbu ay nit foofu, dinañ fa jëlee nit yóbbu. Jakarta maa ni noonu. Moo tax ñu war a fexe di tëgg fii ay programme. Man nag duma xaar kenn, man xaaruma kenn. Ku dem damay def, ku deful damay def. Man xaaruma kenn, te ku yéex man dama lay romb.
Merci Billy, merci à toutes et à tous. Voilà, c'était juste une émission boo xam ne tey ñoo ngi ko amaloon fii ci biir Galayaabe Night Club bu Kébémer, ànd seeg waa Kajoor Info, di bàyyiloo xel askan bi ni lépp aussi seen initiative la, lépp loo xam ne luy doxal culture la, lépp loo xam ne luy doxal art bi la, lépp loo xam ne mi ngi doxal sport bi, lépp loo xam ne lu jëm ci côté développement la, Kajoor Info mi ngi ci, macha Allah, di ci bay waaram ba mu mat.
Donc ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter, di leen encourager bu baax a baax a baax. Merci à toutes et à tous, à la prochaine, bye bye.